Mbaye may na ma 100 000, léegi dama lay jox 900 000. Kon ah, xam nga yooyu yëpp mu ngi ñëw fu ne balaa le premier sax mën naa laa fay. Alhamdulilah rabbil alamin. Sama numéro bi de Kaliphone, numéro bi moom wax dëgg Yàlla, lundi dinaa jël beneen numéro bu bees daal di la koy yónnee sama xarit bi. Numéro bi moom c'est peine perdue. Numéro bi may waxee yow noonu, numéro boobu c'est foutu. Dinaa ko lundi dama koy dem changer ji.
Non mais tey ko rek nga def sa non dérange say nit noonu la ñu xamee. ku la woo jotuma.
Oui mais Kaliphone Numéro bi nit ñi ni la ñuy wootee, nit ñi dañuy woote de.
Mais dara, man sama numéro àdduna yëpp ko am, mais koo bëgg wuy di nga ko wuy, koo bëgg te wuy. Ban heure jot Sénégal?
Sénégal 21h33 moo jot.
Maa ngi woo soxna si, mu ngi sonné rek.
Ah, sa jabar est-ce que nekkul di live?
Non, live.
Moom dégg naa diw yu baax lay jaay.
Si si.
Dinaa dem ba place am.
Incha Allah. Yaa ngi kër ga? Ah, yaa ngi kër ga? Neel nii ni maa ngi koy woo jotuma ko, na jël téléphone am wala mu woom. Ok.
Kaliphone.
Waaw.
Noo def yow démb ba tey, yaa ngi ci jàmm?
Xanaa sonn, gisoon ni ma tëddee, gisoo xam nga dama doon toog mais dama sonn si toog bi fu mu ne nii tëdd laay def. Sénégalais yi ñoo ma teg coono.
Yow ban heure nga commencé live nii Kaliphone?
Tey ban heure? Tey il est 0 heure moins. Tey ban heure laa commencé live?
Man de lu ngeen di fexe ba du ma dëkk Sénégal ak du ma juddoo Sénégal yaroo Sénégal moo ma jaaxal. Sénégal laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, fii laa liggéeyee. Mosoo leen ma dégg ci ay waxi toot ay man tey ngeen maa bàyyi. En tout cas daal ñëpp fàttaliku nañ ma moom Kaliphone.
Non, fu mu ne nii kay gisoo live bi presque 39 000 sénégalais ngi toog YouTube ba nga koy def direct, yeneen live yi nga ko jël en direct. Fu mu ne nii kay yii, fu mu ne nii kay maam Waalo bi fu mu ne nii affaire am bi suulu na, ñoom Pape Cheikh Diallo seen affaire suulu na.
Luy wax ni
Bu leen fàtte tamit ku bëgg a abonné mën nga abonné, fii laay live, fii lay baaxee, fii lay neexee. Yéen ñi abonné wul, xool leen ci kaw, bu dee neex na leen ngeen abonné. Ouais.
Abonné, abonné, abonné.
Bu abonné gul si bu leen neex nga abonné.
Mais TikTok nag xaw moon ne nii lay demee, ku nekk ak sa team, ku nekk ak sa kii. Man de war ngeen abonné wu ci man te ngeen ñëw jënd sama bagage.
Ah war ngeen
Maa ngi wanteer nii Kaliphone.
Looy jaay?
Maa ngi jaay ay saaga, ay dàll yu rafet, mais dama koy wanteer.
Yow kay mën nga taal caméra bon ko gars yi.
Dama koy wanteer de saaga, dàll.
Waaw.
Ñoo leen jënd sax nag au moins.
Ah.
Ma ne ñoo leen jënd sax au moins.
Ah, maa ngi koy woo, jëlul, jël na. Waaw, maa ngi koy woo, na jël téléphone am moom it. Lan lay téléphone am di sonné? Ah. Allo. Waaw, yow looy def sa téléphone bi di sonné rek boobu léegi? Lan nga doon def sa téléphone bi di sonné? Maa ngi lay dégg, yaa ngi may dégg? Loo doon def? Waaw, baax na. Léegi xaar ma def loo parleur. Mbaaco Njaay nga lebal ko 1 million ba le premier mu fay la. Léegi non, bu dee sa xaalis yóbbu nga ko banque, xaara léegi sa déglu ma fii, man sama xaalis bi nekk si web bi yónnee ko boobu bon. Déglu ma fii, ku la wax foofu bu ko jox, jox ko, man maa la ko sant. Mbaaco, Mbaaco, ana Mbaaco? Mbaaco ñëwal fii.
Bind message.
Fu mu ne nii man duma la lebal, sama soxna moo lay lebal. Jigéen nga muy jigéen. Devant presque 40 000 sénégalais nee nga le premier ngay fay.
Incha Allah.
Moom moo la koy jox si numéro am le premier nga delloo ko si numéro am. Boo ko fayul nag, wax dëgg fa Yàlla, ah, sénégalais ñooy témoin de, wax dëgg fa Yàlla. Nii yaa ngi dégg?
Waaw.
Yónnee ko léegi léegi 1 million ci Wave wala Orange. Wave Mbathio lan la koy def?
Wave la koy def.
Wave.
Non, Kale, est-ce que doo ko yónnee ci benn numéro bi comme mu nekk comme ça mu nekk benn frais rek ci benn numéro bi nga ko bëgg a
Non, yow la koy yónnee, yow la koy lebal, du ko yónnee keneen.
Ok. Waaw, na essayé ba xam dina dem kon.
Bu lay yónnee 1 million, yow nga fay frais 5000 wala leneen, nga jox ñee ngay jox, nga jox ma basin, nga woo ma ne jot na ma basin wala tons bi lépp ñu def ko fii.
Non, man kay joxuma maam Basin, Joxuma maam Basin, na leer, joxuma maam Basin, joxuma ndijaayu maam Basin, joxuma.
Léegi koo koy jox?
Yow laa koy teg ci sa loxo.
Non, man sama Wave dafa plafonné.
Waa léegi kon yow man xaw ma ci man sa man yow moom sa yow laa koy teg sa loxo. Man wax dëgg Yàlla yow laa koy teg sa loxo, loolu moom wax dëgg Yàlla dama la ko ñaan rek, yow laa koy teg sa loxo léegi man. Le premier ma yónnee ko.
Man sama Wave dafa plafonné Mbathio, yow bu ma soxna si bu la envoyé un million.
Waa léegi kon da nga koy dama koy bàyyi sama téléphone. Su ma ko bàyyee sama téléphone léegi yow soo ma ne yónnee ko numéro bii, ma yónnee ko, capture ko, yónnee waat la. Du noonu ba tey.
Nii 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 nii.
Naam.
Léegi moom mu ngi lay jox Mbathio, waxal numéro bi nga yónnee ko 1 million.
77.
Jëlal foofu.
Kali jox ko, bëgguma kaa joxaat ci 40 000 personnes li ma nekkee ni rek doy na.
Ban la sa numéro personnel bi?
Waaw, moom la waaw. Sama numéro bi noonu
Léegi waaw nii nii maa lay jox numéro nga dugal ko léegi, nga capture wane ne ko envoyé nga ko Wave, ma won ko nit ñi envoyé nga ko, mu wax ne recevoir na. Après tey la 25, nee na le premier la lay fay. Premier ban heure Mbathio?
13 heures incha Allah, avant ñu julli juma.
13 heures le premier, 13 heures.
Avant ñu julli juma, àjjuma lay tombel waa incha Allah.
Incha Allah. Waaw, 13 heures bala sax ba 16 heures, 17 heures après juma.
Incha Allah rabbi.
Baax na, nii nii maa lay jox numéro am léegi, nga envoyé ko léegi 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 léegi, maa ngi ci live bi, après nga capturé yónnee ma envoyé nga ko, dégg nga? Ok, léegi maa ngi koy jox Mbathio, mu ngi lay yónnee léegi, boo ko yónnee dina capture, boo jotee foofu nga ne jot nga. Le premier daal incha Allah. Mu ngi noonu. Ok, numéro bee ngi noonu, yónnee ko 1 million, moom dina jot 995 000 normalement. Après moom dina fay, moom bu lay fay mu fay la 1 million. De toute façon 1 million nga koy yónnee foofu. Léegi patientel mu yónnee la ko, après nga wax devant tout le monde jot nga tey la 25, le premier incha Allah. Mu ngi noonu.
Waaw.
Waaw.
D'accord, waaw.
Waaw, léegi nag après mu ngi noonu.
Non. Kaliphone, 42 000 personnes moo lay seetaan. Waaw, da nga tëj sa micro.
Ne ko si jafe-jafe.
Nekkuma si benn jafe-jafe. Sant a baax a baax. Nekkuma si benn jafe-jafe.
Ok. Kii rek nit.
Xale de nee nañ duñ ma kañota.
Premier mai, mais garaawul.
Ah, le premier mai, fête du travail. Ah, le premier mai, fête du travail.
Faire du travail.
Waaw, incha Allah terewul wee bi dañuy ubbi noonu. Incha Allah terewul wee bi dañuy ubbi noonu.
Kay temps bi woote na ba sonn, donc mu ngi noonu.
Sénégal au sérieux, ñuy kaf sax xamuñu ko. Man day wuy.
Ah, mu ngi noonu di wax dëgg fa Yàlla. Sama famille nag ñoo ma tere. Bu doon man ak man sama xol dong moom, wax dëgg fa Yàlla, ah, man aw moon problème pour lebal ko, sincèrement parler. Mais sunu taawu kër woote na, mu ne déedéet, kii woote léegi moo topp ci taaw bi, moom it dégg ngeen lu mu wax. Donc nag damay déggal famille bi, wax dëgg fa Yàlla. Soxna woo naa ko moom, wax dëgg fa Yàlla, pour mu envoyé ko, mais sama famille comme nee nañ déedéet, donc mu ngi noonu quoi. Donc wax dëgg fa Yàlla, lebal nit ba sa famille di la bàyyeeg di la mere moom, ñoom ñoo xam raison yi. Waaw, man moom aw moon problème pour jox, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla xam na ko. Mais nag famille bi ñoo ne déedéet, moo tax sax ma def ko pour nga dégg, parce que sunu taawu kër si boppam di ko moo njëkk. Gis nga appel am ni dafa woote audio, xam nga, ma tontu ko, après keneen ki woote, ñoom dañoo bañ. Ah, c'est compliqué. Sunu taawu kër, taaw bi moo njëkk wax lii. Taaw bi mooy ki nga xam ne mooy taawu kër gi.
Kalidou, maa ngi
Moo nekk nii, taaw bi lii la wax, wax dëgg fa Yàlla.
Lay jot. Kalidou, dama la ñaan ngir Yàlla ak yonante bi, ngir Yàlla ak yonanteem, ngir Yàlla ak yonante bi ak lu ñu meen Mbathio, bu ko lebal xaalis, bu ko laayi fal sax, bu ko kiyal setal.
Ah, taaw lii la wax.
Bu ko ko defal.
Donc mu ngi noonu, c'est compliqué vraiment. Ah, man de wax dëgg fa Yàlla, dama gisoon ni que rek y a rien demandé, wax dëgg fa Yàlla. Xëy na nag gars yi bëgg nañ ma ubbi antenne bi, ñoom it xëy na ñu ngi wax seen xalaat. Ma ubbiwaat rek, ma déglu, après ñu xool. Waa léegi, est-ce que kon duñu bàyyi coow li rek, jàmm ne ñooy rek benn yoon? Bu ko defee 1 million boobu ñu kii ko. Mu ngi woote waat moom. War ma xool. Yaay bàyyi waxal.
Kali, maa ngi lay ziar. Man sama wax bi pa du si bëri. Gis nga Kali, nit dafa am fooy toll, da ngay déglu sa famille. Sa famille fu mu nekk mënoo ñoom liñ la wax moom ngay def. Sa famille nag sa famille la, famille dafa sacré, ndax ñoom liñ lay dawal moom la ñëpp di la dawal. Avant famille bi di wax, yaa xoolul commentaire yi sànq ba léegi, commentaire yi loolu ak lan doon wax. Léegi nag famille bi wax nañu, kenn du si teg benn baat. Ñun danoo ànd ak famille bi si ñoom la ñu wax à 100%. Looloo tax ma yéegaat, maa ngi si suuf. Merci beaucoup.
Ah, Mbathio de Dëgg na liggéey jàmbur nag.
Waa Kali. Kali, dëgg dëgg.
Waaw.
Maanaam yow lu lay dal rek, lu lay dal sa mbaaxaay moo la ci dugal, dëgg dëgg.
Ndour waaw. Ah.
Mais li ma lay wax mooy xaas bi, xaalis boobu su fanaan ak Mbathio suba mu dugal ko ci maxi dimanche yi, jigéen ñëpp ay carte xaalis dañuy exhibit de. Lii maa la ko wax, lu leer laa la wax nag. Suba suba maxi dimanche yi mu perte wala mu gagné xaalis bi, bu joxee xaalis bi, yow da ngaa baax bu ma ëpp noonu, looy sa problème. Loolu laa amul lu ma lay wax nag.
Ah, man de dama jàpp ne rek bu mu ko lebaloon rek dina fay rek après, comme daa nekk si kii, xëy na mu ngi noonu. Kaliphone Sall, ñëwal.
E Kaliphone, min ko pulaar kaldami e maɗa. Min kolle min kam mi yaadani e ya ñamdumo kalis. Billahi ko famille ma wi ko ɗum mbimi. Taw gacce barannoɗe natti fawguinde yo haalane gonga. Kaliphone, hoto tottumo kalis ma, moƴƴere ma nde ɓurti ha ɓurti. Ko waɗi ko yimɓe fof jii ɗum. A nani ko ɓaran jomum ala gacce, ala gaccugol. Min kalamama to hara ñamlumo kalis ma. Min de ko ɗum woni hen yiyandam. Minen fof amin jaade ma, min gandi moƴƴere ma, aduna fof ne haala moƴƴere ma. Hoto ñamlumo kalis ma.
D'accord. Kër kii, kër Aram, ñëwal.
Kalib, naa def, ça va?
Oui, ça va.
Man avant loolu seen famille laay ñaanal, nga may ma tuuti rek ma ñaanal leen, surtout ma taaw mi, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér ak wér la ci daraja yonent bi, ba mu fekke ay sëtam ak i sëtaatam, ba fekke say sët ci daraja yonent bi. Dégg nga, gis nga man sa kale yi, man dama bëgg nii nga def nii di dimbali, dimbali bëgg naa ko koy def, waaye dimbali koo xam ne ko am farata, waaye kuñ ne dañ lay dimbali dangaa jaaxle, nga toog di wayantu ak di manger poulet et pays, kooku sonnoo, ku sonn la ñuy dimbali. Nañ waxante dëgg. Maa ngi jéggalu nag, lii doo nga ma taxoon a jóg, mën nga maa wàcce. Yàlla na la Yàlla defal jàmm comme million bi demul.
Merci beaucoup. FC, bismillah.
Kali ci noo nekk ziar naa waa live bi. Mbaaco Kali na Mbaaco yéegaat ci live bi, ñu wax ko liñ koy wax, mu génne xaalis bi jox ko maam Basin. Bu dee day def bag buzz, mu yemale ko fii, ndax yow doo ko lebal.
Non, FC, lii du bad buzz. Gis naa ñuy commentaire bad buzz, bad buzz amu fi. Man dox ma si ñàkk fayda yooyu quoi, sincèrement parler.
Dëgg la.
Xaalis bi la ñu gis dëpp barki démb, moom moo ko war a fay. Ma jàpp ne peut-être retiré na ko, am na feneen fu mu ko dugal. Bad buzz amu fi. Ñii jàpp ne bad buzz la, man dinaa toog fi di perte sama temps naan ay bad buzz.
Waaw, kon moom na ñëw génne, na ñëw joxe un million bi rek, coow li jeex.
Non, fii moom bad buzz amu fi wax dëgg fa
Yow seen waa kër nee nañ la bul joxe 1 million bi. Yow 1 million bi bu ko joxee, Mbaaco na yéeg woo maam Basin jox ko 1 million bi, coow bi jeex. Comme yow seen waa kër li ñu la wax defal loolu, te seen waa kër ñooy sa kilifa, ñooy sa yëpp. Bu ñu la nee bu ko lebal, bu ko lebal. Waaw, jël na jël 1 million bi joxe ko, coow li jeex. Mu joxe 1 million bi, na ko jox maam Basin. Bu ko joxul maam Basin, mu jox la ko yow, nga envoyé ko kii bi, nga envoyé ko, coow bi jeex. Loolu mooy dëgg bi. Mbaaco na yëgaat ci live bii, wax ak nit ñi, génne xaalis bi yónnee ko, na la ko envoyé, yow nga génne xaalis bi dem joxe ko, mu coow bi jeex. Parce que lii muy def nii day gën a yokk si karaw gi, si coow li karaw, parce que mënoo boobu ba léegi nit ñi di wax ci soo ba léegi yéeg nga fii ne nañ la ketal ket bi, bañ nañ ko fii, te ket bi sax dañ ko duñ ko def fii ci kali, du lu normal. Te seen waa kër am nañ ci droit ne ko bu mu la lebal. Kon na yéegaat ci live bi wala mu dem si maam Basin jox ko xaalis bi, te xam naa ne moom dina def loolu. Xaalis boobu Mbaaco dina ko joxe.
Non, yoru ko, yoru ko moom. Mbaa Mbathio bu yoroon dina toog suba ba nga nit ñi di toog di ko kii ak yooyu.
Waaw, même bu ko Bu ko yoru tamit dina ko joxe. Xaw ma waaw Dina ko joxe de, dina ko joxe, dina ko joxe bu neexee ay Yàlla, dina ko joxe, ndax man duma ko bàyyi te du ko joxe.
Yoru ko wax dëgg Yàlla yoru.
Dina ko joxe bu neexee Yàlla.
Ñu ngi ñëwaat. Cheikh Ndiaye, ñëwal. Cey, man dama mujj sonn si lii.
Kali, maa ngi lay nuyu bu baax.
Hop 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 hop. Bisimilah.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñu nekk sa panel bi ñëpp. Kali, parce que mënuma comprendre démb ba 4 heures du matin ba 5 heures du matin ñuy xaar capture. Xam nga ay kilifa yu tëdd di la xaar, lu ci mënoon am nga wax dëgg, parce que moom duggoon na sa live ni dañ ma tere live nangam nangam. Kali, yow doo ko jox dërëm. 1 million boobu ñuy wax, doo ko jox tey, doo ko jox suba, parce que ñun day doy topp di la seetaan, te ci dëgg lañ la xamee. Ñun ay kilifa lañ di seetaan. Boo ñëwee taxaw carrément nga ni yow am nga capture bi, wax say wax ni nangam dama wàcc suuf, kii jox ma 1 million bi nangam sangam, ma dugal fii, nangu la yónnee capture ba tey mu ñëw di la leb 1 million, doo ko jox. Ñun ci dëgg lañ la xamee, ci looloo tax ñu lay topp. Sa waay, ñun ñu ñàkk fay day nekk fi, ay kilifa lañ toog di la seetaan, di la déglu. Ñun ñi, man mii ngay gis, dama ci live bi dama passe bi sama xaalis, dama ñëw wéev, xam ne kii ci ay tolof tolof la nekk, dañ ko téye police, ay affaire caaxaan nekkuñ ci. Sa waay, doo ko jox 1 million tey, doo ko jox ëllëg. Yaa ngi dégg, doo ko jox te ñun duñ Kali boo ko joxee booy laay fati fii pour ketal nit, du ma dugal sama xaalis, parce que yu ñàkk fay day xamuñu ko fal foofu da. Loolu laa amoon pour wax. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, yam naa foofu, jaajëf.
D'accord, dégg na la. Non, fu mu ne nii kay c'est fini moom. Fu mu ne nii kay moom, comme famille bi ànduñu si, mu ngi noonu. Kale ñëwal une ajaratu xawm ci Yàlla.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaye yow Kaliphone, tey moom xàmmeewuñ la de, lu xew?
Ah, waxal yow. Defal demande, defal demande bon.
Lu xewaat encore? Xaaral.
Ah, yow kay yaa ne dañu jékki-jékki ñu wàccee la.
Ah, FC ñëw na.
FC mu ngi ci live bi, nee na nga yëg. Pamba yéeg na, defal demande.
Live bi kay Maa ngi leen ne pour nga yéeg.
Léegi nga def demande.
Mbathio Ndiaye, xam nga Mbathio lan laa bëgg.
Xaara, xaara, mu ngi yéeg foofu.
Waaw, na yéeg ci live bi.
Léegi xaaral kii label, ubbi sa micro vite fait ak ñun mu des FC Pambaay, ñeneen ñi wax vite fait.
Kaliphone, li ma bëggoon wax sax nit ñi wax nañ ko, ndax yow da nga am sa genn wàll, ñun ñu moom genn wàll gi. Mbathio na yéeg fii joxe 10 000 yi di xaalisu jàmbur bi. Bu dee da ko dugal fenn, mu taxaw ne carrément am naa fu ma ko dugal, parce que situation ku ne lay dal, situation ku ne lay dal. Sénégal la ñun lay Sénégal, mais gënul muy yéeg ci kaw nit ñi di wax seeni fula, muy wayantu mel nag moom li xew dara safu ko. Te démb ba léegi mi ngi toog di wax waxi capture. Lan mooy problème bi? Kaliphone, comme sa famille ànduñu si, ñun dañu kontaan, ñun ci suuf lañ nekk di def suñu liggéey. Maa ngi wàcc.
Jërëjëf. Kaa bi de dafa danse ba lan 14 500 partage, 14 500 partage. Dëkk bi tey yëngu na.
Ni Mbathio bi suñu xol yi la bëgg a dagg.
Teyraam xaw ma lan ñëwal. Teyraam xaw ma ñëwal.
Na yéeg, na yéeg de.
Sama wax du gudd, du gudd. Kali, yow yaa ñu may ne fii c'est la maison de la vérité, rien que la vérité. Waaye tey li nga dawal nii, peut-être que dawal nga yërmaane de, mais tey dara doxu ci. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Sa famille bu ñu la ko terewul woon sax, yow mi waroon nga ko tere sa bopp ci lu ñu wan. depuis ba nga commencé live ba tey.
Non, man moom barki yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad, bu desoon man dong ba mu woowee soxna si yónnee na ko, Yàlla xam na ko. Parce que dama jàpp ne que rek dafa nekk si difficulté, mayu ma ko, dama ko lebal, loolu kese la.
Waaw, loolu nag moom Waa, ku nekk ci difficulté doo yëg ci ay live di kokkali nit ñi, ndax lu muy def nii kokkali nit ñi la nekkee depuis sànq ba tey.
Donc nag
Mbaaco nag, defal attention, ak dafa sew te nekkul ak ci ndeyaa bu ñuy kettal bi de, mais ak sénégalais yu nekk di suivre live yi depuis avant-hier, ñii sonn ci, ñii yuuxu ci, ñii saaga ci, ñuy jooy ci. Yow bu fekkee yow àttan nga ak yooyu yëpp, demal, yaa ngi noonu, sénégalais yaa ngi noonu. 1 million du dara, fii la ñuy fekk, fii la ñuy bàyyi. Mais boo nekkee ak say nawle, da ngay ragal ñu lay taasal wala ñu lay takkal. Dafa doon gën a neex sax nga joxe ko ba ñëpp xam nañ ne joxe nañ ko pour dindi tuuma, nga jëlaat beneen 1 million nga tekk ci. Waaye pas ngay luubale ay 1 million nga nekk fi di kokkali ñii. Yëfu ñàkk jom, ñàkk fayda yi moom franchement warulaa topp. Nit da ngay am nawle, waaye dangaa dégg de yow dangaa jël gàcce ruy ko naan ko rek, ngay gën a ràngati ko rek, nga dëkk yokk naar bi xoromam. C'est du n'importe quoi franchement. Kali, lii war na nekk sujet clos. Tey lu ñu andi woon gën a yokk pression ñoo xamante ne ñoo yoreel ndeyaa pour mu jóge fu mu nekk fi, pas ñu nekk fi di focus ci ay du n'importe quoi. Franchement, c'est du n'importe quoi aujourd'hui. Kali, nga baal ma, nga baal ma nag, franchement tàmmalu ñoo lii, mais lii moom le débat waratuñ ci nekk sax, dañoo war a nekk ci leneen. Ndeyaa moo ëpp importance li, ndax kii dafa nekk di kokkali nit ñi. Ngeen baal ma nag.
Jërëjëf. Coach bi di xaw ma ubbi sa micro.
Waaw Kali, ziar naa la, naka yi tey?
Sant borom bi.
Yaa ngi si jàmm? Bon, man li ma ciy sànni du bëri parce que démb kaa bi fii la ma fekk. Parce que tey dafa am loo xam dama ko bëgg sànni tuuti, ñu bàyyi si xel. Xaalisu ku ñuy woon ndimbal, boo ko lekkee moo xaalisu nit ku dee ñoo yem. Nit ku dee nga lekk xaalisam, ndonoom, wala nga lekk alal ju mu bàyyi, noonu la lay attee. Gis nga, nit da ngay gore. Bu fekkente ni moom Mbathio, li ma koy sànni comme une sœur, bu fekkente ni ay caaxaan moo ko tax a jóg, lii muy caaxaanee defarul deram de, da koy yàq, day yàqal deram. Même boo doon leb sax, mënoon nga lebi ailleurs, ñëw fay bor bi te kenn du ko yëg, nga setal sa der, parce que da ngay ami ay doom suba te da ngaa am njaboot. Kali, ma ñëw si yow, yow sa xol a rafet, yow moom zéro faute, yow da ngaa baax ba mu ëpp, mais yal na la Yàlla fay sa xol ci li ngay def, rafet na lool. Loolu laa amoon lu ciy sànni.
Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup. Jërëjëf. Bébé Ramsey, ñëwal.
Maa ngi ziar ñëpp, di gërëm ñëpp. Kaliphone Sall, maa ngi lay nuyoo. Man nag sama wax moom du bari. Saa waay, li mu def dafa ñaaw. Mbathio Ndiaye, li mu def dafa ñaaw, rafetul. Su ma sañoon nag ñu jéggal ko, ndax 1 million moom du dara. Kali, yow nag dangaa baax ndax taalibe Sëriñ Bàmba nga. Su ma sañoon ñu gas wax ji suul ko, ñu nekk ci leneen. Vidéo yi ak audio yi ak TikTok yi, 40 ans daf fiy des, du fay. Waaw, te nag TikTok bi dina fay ñëpp, dina lijjanti yëpp. Wax ji daf fiy des, jëf ji daf ciy des. Su ma sañoon nag ñu jéggal ko te Yàlla rek tax.
D'accord, jërëjëf, merci. Rañaar ñëwal, après Rama ñëw, après sëñ Pape ñëw.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Gis ngeen fii suñu kër gi du këru caaxaankat, du këru taxawaalu, du këru reewantu, du këru jaay yabaate.
Waaleykum salaam.
Kaliphone, ñu nag moom dañoo bokk kër gi, muy suñu grand, di suñu papa, di suñu nijaay, ñu bëgg ko, mu bëgg ñu, lu mu def ñu ànd ci. Xam nga Mbathio Ndiaye, yow lan lañ la bëgg a yëgal? Yow diggante barki démb ak démb, yow barki démb nga lekk 1 million ci guddi gi, démb nga ñëw jeegu fii toog naan Mansour ñëw na, jox na ma ko, yëg naa nanga ba nga xamee ne da ngay fen di duul di dajale. Yow sàcc nga, sàcc ngaa sàcc sàcc sàcc, lii rek moo la desaloon. Yow ñun ñoo ngi am problème. Xoolal ñun ñi nga xam ne mënuñu yónnee ay franc CFA sax, dañoo woote Sénégal pour ñu yónnee ñu franc CFA. Yow nga ne ci dëkk bi lekk 1 million pare, réewande gu rëy gi nga fi wane, ma wax nga naan da nga lekk poulet du pays. Yow xoolal, caaf sax lekkoo ko, caaf sax lekkoo ko, mu naan sama vitrine, sama nangam. Doo dara, doo tus, yabaate rek moo la jàpp. Gis nga 1 million yooyu, ay 100 francs lañ dajale, ay 1000 francs, ay téeméer, ñii junni, ñii ñetti dërëm. Yow nga bëgg a wan na 1 million yi ba pare, nit ñi di la neexal ak di la naq-naq. Yow Mbathio, va te faire foutre. Xaalis bi di nga ko andiwaat ci nii wala ci naan, te duñ la bàyyi. Kaliphone du la abal tey, du la abal suba. Kaliphone buur na Serigne Touba boo abaloon Mbathio Ndiaye Kaliphone, billahi wallahi ma xaru naan ma laa jóg te xaalis boobu barke alxuraanu karim boobu. Xoolal fi ma toog, maa ngi bax.
Xaalis bi bis boo ko xoolal, bis bu ko Mbathio Ndiaye jotee.
Ak seddaayu Canada bi rek.
Billaahi Kaliphone, bis boo ko joxee Mbathio Ndiaye damay dee man ñibbi Sénégal. Waaye kii dafa yabaate waay yow. Viking fi yëpp mer nañ. Ñun viking fi yëpp mer nañ. Ragnar mer na, Ragnar yëngu na.
Yàlla xam na ni Yàlla xam na ni de.
Gàtta gàtta ngi toj. Kii dafa réew, dafa yabaate. Moo wax naan ay Ismaïla Ba sax bu fi yéegatee naan ay may leen Mbathio 20 dërëm ñu bloqué ko mu dem yoonam. Kenn du la may 100 francs. Caaf nga ko jënde, caaf caaf sax lekk ko naan sama poulet du pays. Xoolal na nga naan ni ngay def ba faj say soxla, ndabal nga nokk def noonu nga fay 1 million yi. Yow nit ñi dañ lay neexal, yow wax ji sax moo yomb ci yow. Kii li ngeen koy wax safu ko, ay naan yi boo dee Yàlla dalay alak. Kii xam na ne dara safu ko ci àddinaam, tus safu ko. Kii dafa rabaate, ku réew la. Gis nga ma ñoom maam Bassine Thiam ñoom ñëpp démb waxuñu la lañ la war a wax. Xoolal ba Kaliphone mi ngi koy yónnee xaalis bi, ñun ñëpp luñu laa bindal ni la bu ko ko envoyé ci numéro do xaalis bi dafa dugg rek mu jël mu génne ko ci saas dem defi li muy def. Njollee taal nee na ma foo jëm, ma ne ko damay xaar Mansour. Yow Mansour sax bu ñëwee fi ñu noq ko fenn nga demut caméra de surveillance bañ la ko tuddalee rek nga gaaw woote naan baal leen ma, baal leen ma. Sàcc bi nga doon, va te faire foutre, va te faire chier. Xaj kii ñuus ko rek moo baax ci
Garaawul waay, baal leen ko. Non, Ranière.
Ñuus ko ba mu tuur moo baax.
ñu déggoo.
Dafa réew. Lu tax muy yëg fi di naqaral nit ñi?
Waaw, baax na, c'est bon.
Lu tax muy yëg di naqaral nit ñi? Sànq ba léegi mu ngi naqaral nit ñi. Kaliphone, waxal ci dëgg waay. Sànq ba léegi mu ngi naqaral nit ñi mel ne moo ñu moom.
Mais moo tax sànq ma laaj ko mais est-ce que vous trouvez, est-ce que moo tax ma laaj ko, est-ce que amul ay problème?
Amul. Xoolal, bu amee problème na ko gérer ca xaj. Ñu gérer wuñu ay problème Mbathio Ndiaye. Ñun duñu gérer ay problème Mbathio Ndiaye. Kaliphone fii rien que la vérité la. Kër gi dëgg moo fiy dox te dëgg lañ la xamee, moom lañ ànd ak yow. Kaliphone, bëgg gi ñu la bëgg dëgg moo tax ñu ànd ak yow. Mënoon nañoo dem ba gis ñi ñeneen ñuy live ànd ñoo ak ñoom parce que ñooñu duñu wax dëgg. Yow miy wax dëgg ngir Yàlla, Mbathio mu yàq sa crédibilité, Mbathio mi ngi lay yàqal ndax ñun suñu xol yaa ngi bax fi ñu nekk nii.
Yàlla xam na ni de dam ko yërëm rek de, barki yonent bi kese.
Gis nga sa taawu yaay bi, Yàlla na gudd fan. Ki ci topp naa la dogoog yow moom, kooku moom maa ngi moom bokk ndey ak baay moom. Kooku moom mooy sama yaay man. Réew ba dof muy bala maa dem dafa crayon mi sew yooyu mu yore. Kii ni mu ko jéppee muy ñëw di naqaral nit ñi. Jobaate bu bëgg a dee boo fi duggaatee bu fi
Non, mayal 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 léegi xaara xaara.
Waaw, fi yéegaatee di wax dara nañ ko
Calme-toi, sister.
Ranière, Ranière, xaara, écoutez.
Calme-toi.
Waaw, nga ni
Dañu am lu ñu bëgg a génne ci seen ay dënn, ñu dem génne ñu ko feneen, pas man. Man defuma leen dara.
Yow
Waa léegi Ranière, s'il te plaît.
Vraiment nañ
Va te faire foutre, sàcc nga.
Ranière, s'il te plaît.
Bandi nga.
Man ak yow dañuy kaf. Lan la ñuy def nii ñoom? Lan la ñuy def nii?
Non, léegi Mbathio.
Problème bi Mais calm down.
Non, léegi xam nga.
Ranière,
Écoutez, s'il vous plaît, bëgguma leen wàccee tamit te jël seen micro yi.
Nit ñi dañuy kaf.
Mënul nekk téléphone bi ngeen ubbi, may leen ma man mi ñu xool.
Yàlla xam na ne dama doon wax téléphone, dañ maa woon ne ma
Mu tëj, mu bàyyi mu
Boo pop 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 FC, ngir Yàlla tëjal sa micro yi.
Laa ne mu tëj téléphone am mu déglu la.
Mbathio, Mbathio.
Waa Kali.
Mbathio.
Waaw.
Léegi 1 million bi ñun nan la ñuy def ba jot si bi sabili la ngir Yàlla ak yonent bi? Bu ko defee coow li jeex nag si sa nag yow tamit.
Non, un million Non, 1 million bi ñun dañuy kaf, ñoom ñuy jël ko def ko ay gis nga ñoom.
Non, kaf comme nan?
Ñii di wax, ñii xoolal, déedéet, ñoo déglu ma, ñii di wax ba seen dënn jóg.
Waaw.
Man soo ma lebaloon 1 million dama la koy delluwaat léegi ci guddi gi.
Waaw, léegi doo may dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, man ma jox la benn numéro nga dugal foofu 1 million kon jàmm ne ñooy.
Ñu ciy wax ba seen dënn yi di jóg nii, lan mooy seen problème bu fekkee
Non, parce que le problème en est que danoo kañotal nit ñu gis 1 million bu réer si yow la réeree.
Ah, non, non. Nit ñi dañuy kaf rek.
Fu mu toll nii yow léegi nan la ñuy def pour jot 1 million bi léegi ngir Yàlla?
Non, man Non, Kali, bul ne ko Kali, Kali, yow sama waay nga, bul ci yow la réeree, bul wax loolu, bul wax loolu yow.
Ah, fu mu réeree ko?
Non, bul wax loolu Kali, yow xam nga man xam naa, mais bul wax loolu, mais bul wax loolu.
Non, non, bul ne yow xam nga man xam naa, bul wax loolu. Mbathio, déedéet, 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 yow xam nga man xam naa, bul wax loolu.
Non, parce que
Man xaw ma. Léegi xamalal sénégalais yi fu xaalis bi dugg, 1 million bi fu mu dugg.
Non, Kali.
Non, boo waxee yow xam nga man xam naa, dafa mel ni que maak yow dafa am lu ñu waxtaane 1 million bi. Man 1 million bi 500, 1 million 500 jël naa ko sama Wave envoyé la ko. Yow sa 100 francs dugagul sama Wave te soxlawu ma ko. Man dama jàpp ne da nga nekk si jafe-jafe, barki alxuraan, moo tax ma woo sama soxna pour mu envoyé la pour lebal la te da ngay fay. Man mayuma la, mais laa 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 nag caaxaan faaxee da ngay wax 1 million bi fu mu dugg ak nan nga def. Ah, mu leer quoi. Ah waaw, non, man boo defee nii day mel ni daa am lu ma complot ak yow, complot wu ñu dara.
Waaw, doo ma déglu.
Waaw, maa lay déglu.
Sa soxna su ma yónnee woon 1 million dama la koy delloo, mais ñi si bëgg wax ba seen dënn yi di jóg. Loolu
Waaw, léegi comme sama soxna bu lay neen 1 million da ngay delloo, doo ñu dimbali léegi léegi nga jox ñu 1 million nii.
Man maa ngi sama kaw la tëdd, tey la samedi, maa ngi sama kaw la tëdd. Déglu ma, ñoom ñi di ci wax ba seen dënn jóg, dama leen bëgg wax ne maa ak yow sànq si 1 million sama jabar su ma ko yónnee woon dama koy delloo, dañ doon kaf. Fass Cissé moo ma ne demal ci
Non, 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 kafunu. Non, Mbaaco, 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 xaara, Mbaaco, non, Mbaaco, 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 bëgguma ñu Non, déglu ma, déglu ma.
Nga ne ma da nga nekk si ay jafe-jafe, dama ne la non, non,
Waaw, non, boo ma dégluwee di nga comprendre li may wax.
Waaw, vas-y.
Mbaaco, bëgguma ñu jote. Boobu ba léegi sénégalais yi ñu ngi bëgg ma taalal la live taf la, parce que ku ko mosoon a def dal naa ci kawam. Ñii ñu ngi naan dama la nopp, ñii ñu ngi naan am na lu ma sekk. Mosuma la nopp, mosuñu sekk dara. Lu dul dama gis ne que sœur nga, tout le temps nga ma doon woo, lii am na, bëgguma dal sa kaw. Mais boo demee bay naan yow xam nga, man xam naa, man xaw ma benn. Boo demee ba naan sa jabar bu la yónnee woon da nga ko koy delloo parce que yow xam nga, xaw ma. Man dama jël intention que comme da nga nekk si jafe-jafe suba ba léegi mënoo lijjanti 1 million, te man sama soxna li ma yoreel ëpp na ay millions, mu ngi ko téye, wax dëgg fa Yàlla, mu yëkkati 1 million yónnee la ko, lebal la, loolu du dara si man. Intention boobu laa amoon. Sama famille ñoo ma si génne, mais barki Alxuraan bu desoon man ak man dong, ma lebal 1 million ba sa situation baax nga fay. Mais boo ëlbatikoo fii nga bëgg mel ni que dañoo comploter, dañuy bat buzz wala leneen, nekkuma si loolu. Yow yaa mën a leeral sénégalais yi nan ngay def pour jox leen 1 million bi. Caaxaan faaxe. Bul ma woo nag si loo xamante ni lu sénégalais yi bari bëggoon démb ba léegi mooy ma dal sa kaw, ma taf la, bëgguma ko. Mësunu sekk dara maak yow, mësunu ànd fenn maak yow, mësunu kaa kenn maak yow. Lu ñu sekk souvent nga moo ma ne ma Kaliphone diw wala Kaliphone nii, ma ne la nii laa si xam, foofu la yem ak yow par appel téléphone. Parce que man it sama bopp moo ma la gënal Mbathio ne ta dam laa bañ. Man dama gis ne peut-être tu es dans des difficultés. Bu dee da nga nekk dans des difficultés, bu rus sénégalais yi, nit nga ñuy ay nit te nit nit ay mbokkam. Neel Kali, vraiment je suis dans des difficultés léegi lii, sénégalais xam sa difficulté, buñ lay yërëm yërëm la, parce que nit bu dul am difficulté amul. Ñëppay am difficulté, mais boo nekkee si difficulté bul rus ne sénégalais yi Yàlla xam na ni nekk si difficulté rek moo ma yóbbee lii. Sénégalais yi baal la, buñ lay dimbali sax dimbali la. Sénégalais am nañu xol boobu. Mais bul kii ba pare di saale, maa ngi ak sama ginaar, maa ngi sama kaw lal. Loolu après sénégalais yi dañuy merci loolu. Yow sa bopp xam nga ni sénégalais yi bu ñu gisee ni yow da nga am difficulté, barki Alxuraanul karim, sénégalais yi jàppale la. Billahi wallahi wa taala, parce que ndeyaa ngi na le barki démb ba sénégalais yégée ne dafa am difficulté, 20 et quelques millions lañ ko tegal si table bi te musul demal nit fenn. Yow nag comme xam nañ la international nga, bu sénégalais demee ba xam ne da nga am difficulté, luñ la mere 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 si acte bi nga def, dinañu fàtte loolu yëpp ne comme dafa nekk jafe-jafe, lii mooy jafe-jafam, dañ lay jàppale, barki yonent bi. Mais bul toog fii nag di def semblant, di def nii nag nii. Non, non, bul def loolu. Dam la koy ñaan rek, man avec man ça marche pas. Waaw, dam la koy ñaan rek. Bu dee tey mën nga fay 1 million bi, neel waa mën naa. Bu dee mënoo ko, neel wax dëgg fa Yàlla, actuellement je suis dans des difficultés, mënuma ko fay. Man sama bopp ma ñaan ñëpp nañ bàyyi sax mu sedd, jàmm ne ñooy. 1 million fu ñu fekk fa la ñuy bàyyi, wax dëgg fa Yàlla. Mais faut pas nga toog fii di giita ŋaas, di wane maa ngi lekk ginaar sekk ak ginaar bu ñuul ak maa ngi sama kaw lal ak di kookali. Loolu day métti xolu nit ñi. Waaw, nit boo amul da ngay jàpp ne amoo, ay jamono amoon nga, mais bul bi day tourner. Et ça bu ko defee sax sa yenn nit dinañ ko dégg, gëj nañ la dégg, suba mën nañ xëy sax am luñ la dóor, am na jàppal si lii jamono neexul. Fii ñëppay nekk si problème. Waaw, mais bu ñu gisee ne yaa ngi si problème, parce que barki démb xaalis bi ñun ñëpp xam nañ nu mu demee A ba Z. Diva Saliou luñ ko jox andi na ko, keneen ak keneen luñ ko jox andi na ko. Yow ma jox la 1 million 500, nga jox 500 000 bi l'autre fille là, nu mu tuddati, Basine, beneen 500 000 bi, beneen 1 million bi ba léegi gisuñu ko. Nga ne da nga woo Mansour, woo nga Mansour, nga ne Mansour ko retiré sa Wave, capturel ma Wave bi, ma gis à 22 heures ou 23 heures Mansour a retiré. Comme y a les caméras, ñu gis kan nga ko jox. Buñ naree topp kaa bi day métti si yow, day métti si yow Mbathio. Sincèrement parler, da nga juum, nangul ne juum nga. Xaalis bi yaa ko jël, xoolal nan nga ko xoolee bu koy booy demander pardon ne booy baa ko jëloon. Situation sénégalais yi yërmande kese lañu, mën nañ la mere, mais billahi sénégalais yi mën nañ la yërëm. Mais bul toog fii nag nga bëgg wan ne que jëloo wala keneen jël. Bu amee moom sama trayel bàmmeel yaa ko jël. Man duma dof, duma ngaaka. Boobu ba léegi nag waxuma la parce que dama la rus quoi, sincèrement parler. Mais nag tu commences à pomper, xam nga mu ngi noonu quoi. Waaw, bu dee xaalis bi fii nga ko dugal, ñun xooluñ sax foo ko dugal, garaawul. Mais jël Mame Bassine jëlu ko, Diva Saliou jëlu ko, Maman Vulgaire jëlu ko, Njoletal jëlu ko, Kaliphone jëlu ko, 1 million bi yaa ko jël. Parce que man ñi ma yónnee ñëpp xam naa kan ak kan laa yónnee. Comme yónnee naa la 1 million 500, nga jël 500 000 bi yónnee Mame Bassine Thiam, mënoon nga ko yónnee beneen 1 million bi, mais yónnee woo ko. Lan moo tax yónnee woo ko ko? Mu jaral la nga wooyu ji Mansour ne ko kaay andil ma 1 million espèce. Mais jamono jooju ni nga yónnee Bassine 500 000, Noonu nga waroon yónnee 1 million bi Basine bu compte am plafonné, nga ne ko: Basine, man de yónnee naa la 500 000, ñëw na, bëggoon naa la yónnee 1 million mais dafa plafonné. Basine dina la ne def ko ci numéro Diva Saliou wala def ko ci numéro Mamadou Ndiaye wala Kumba Ndiaye wala leneen. Mais nga yónnee benn 500 000, beneen 1 million bi mu jaral la nga woo sa xarit, yaa ko wax sa xarit bi, nga ne ko yor nga 1 million espèce, nga ne ko ñëwal wecc ko. Pour quelle raison? Ba nga ko weccee tamit, espèce bi kan nga ko jox? Ba nga ko koy jox, kan moo fekkee, kan moo gis? Donc xaalis bi yow la nekk. Mbathio nag, caaxaan faaxee bat bësuñu man, bat bës bu ma man comploté wu ma, parce que boobu ba léegi sama der mu ngi ci bëgg yàqu. Sénégalais ñu ngi naan Kaliphone Mbathio boo demee daf ko sédd si 1 million yi mu bëgg lëre, après ñu séddoo. Waa Wave ñu ngi seetaan live, nañu xool est-ce que 10 ans si ginnaaw ba tey numéro 121 30 24, ndax numéro Mbathio mos sama yónnee 100 francs. Mbathio mosuma may 100 francs te xaaruma ko si moom. Barki yonent bi, jàmm nag laa c'est que moom wax na ko sax pour mu ñëwee Paris, maa yëkkati samay 50 euros may ko, ñu dem restaurant, ma paye ko, ma gis ne ko sénégalaise la, jàmm la ñu sekk. À part loolu sekkunu leneen. Sama der nag du ma nangu nga koy gàqal di ko yàq. Ñu bëri ñu ngi may xoolee bët bu bon, ñu bëri ñu ngi may xoolee dam lay sauver. C'est juste rek dam la doon suturaal boobu ba léegi. Mais boo fi bëggee toog di defante, bu boobaa nag da ngay jot suñu jikko nag. Te lii laa doon bañ egg ak yow fii. Moo tax sànq ma ne la ñëwal si laay ba ma ñëwee, dama woo sama soxna pour mu jox la, mais sama famille ñoo bañ. Mais nag sama famille moo ma la gënal, parce que la famille est sacrée avant tout it la famille. Comme ñoom ànduñu pour ma jox la, moo tax ma arrêté. Mais boo duggee fii neel Kali maa ngi li jënd fii ba suba wala gannaaw suba, 1 million bi dinaa ko jox maam Basine, jàmm ne ñooy. Mais boo bëggee dugg fii naan dama doon kaf, boo sa soxna yónnee woon dama ko koy yónnee waat, man nekkuma si théâtre yooyu. Ban intérêt sama soxla yónnee la nga ko yónnee waat? Kon kay yónneel xaalis bi léegi. Waaw, léegi nag sénégalais yi ñu ngi lay déglu. Sa jàmm fii la mën a amee, ñëpp kii la. Bu dee da nga juum, nangul ne da nga juum devant 50 000 personnes ñu ngi seetaan, nga nangu da nga juum, ñu jéggal la te Yàlla tax. Nit ku dul juum amul. Sunu sœur nga, doo mauritanien, doo japonais, doo naar, doo leneen, sénégalaise nga, juum nga, reconnaîtral sa juum, ñu baal la, c'est tout. Ah, ñu ngi lay déglu Mbathio, yow la ñuy déglu. Dégguma. Allo Mbathio, puusal tuuti, sa réseau bi dafa xaw daw Mbathio. Bon, réseau bay xaw a daw. Yéen ñi di ma woo, dama nekk communication, tàngal ngeen man dem ba ma tàng, te man bu ma tàngee rek du baax. Ah, boobu ba léegi sama rab yee ngi sedd, ma tëdd, ma jaaxaan, ma tourné, ma sëlmu, ma lu ne def naa ko. Mbathio, ñu ngi lay déglu, loo wax léegi Mbathio? Mbathio, yaa ngi ci ligne bi, da nga nangu ta wax wala lan? Yaa ngi haut-parleur, yaa ngi nii ci ligne bi. Waaw, waxal rek benn yoon sista, bul jooy. Nit da li day nekk si jafe-jafe. Allo Mbathio. Cey.
Allo Kali, Kali.
Rama Maki, jëlal kàddu gi.
Waaw.
Kali, nuyu naa leen, bàyyi nañ ci jàmm.
Ñu ngi lay fay Mbathio, boo paree nga ubbi sa micro. Waaw, waxal sista.
Kali, ndeysaan, billaay man de mujj naa koo yërëm sax.
Dañ koy yërëm moom kay, bu kii rek man mi yërmande la am si moom de, barki yonent bi.
Billaay, gis nga Kali, gis nga Kali, barke alxuraan, peut-être ndeyaa dafa feeñ la rek. Gis nga Sénégal ñu bari dañuy dund, dañoo nekk en difficulté.
Ñu ngi si problème de bu baax.
Peut-être ku ci nekk da ngaa ànd ak sa ngor, am sa dignité, jàpp sa morso ñaam bu toog sa rukk di ko gérer dignement, comprendre nga? Mais Mbathio bu mu dugg ci yii démb ba tey, nit ñi ku ci nekk gis nga valeur nit yaa koy may sa bopp. Lii muy def nii pour man rafetul, te barke yonent bi démb ba tey Mbathio defe naa ne ñi mu xam Sénégal ñëpp ku ci nekk bu la woowoon kum ci wax problème bi peut-être mën nga koo régler. Mais toog fii Sénégal ñëpp a ngi toog di déglu live bi ci magum jëmm, ñii di la ŋawti ŋawtee, ñii di la jàbbi jàbbee. Am na loo xamante ni tey jii rafetul. Da nga nekk ci situation Kali mii musumaa gis tey yërmande bii mu amee nii ci yow, toog ne patt ba lay lijjantil 1 million pour joxel la ko. Kon boo ko jëloon ci suuf rek depuis ce matin nga gérer ak moom ne ko nii la demee, barki Seydina Mohamed, gëm naa ne ni Kaliphone dina la bàyyeeg 1 million bu ba keroog ngay am nga fay ko. Mais lii am na loo xamante ni barke yonent bi rafetul.
Billaahi wallaahi rafetul. Mbathio, génnal ci yi nga nekk nii. Man de, tu es ma sœur. Bu dee am nga, bu fekkente ni amoo nga wax, bu dee da ngaa nekk ci difficulté ni Ndeya nekkee ci difficulté, sénégalais yi comme ni ko Kaliphone waxee, wallahi azim, ku ci nekk tey mën naa tekket, même bu la ko joxul it, wax dëgg Yàlla mu xool ci suuf nu mu la jàppalee, mais moo gën a jaadu que adduna bi nekk fii ñëpp di la seetaan ngay gën a rabaisser sa bopp, di ñàkkal sa bopp fayda. Am na yoo xamante ni rafetul. Kaliphone, tey moom damaa def ne Mbathio bi mu xëyee yow dalaa génneel sarax, parce que jikko bii nga taxawee tey jii.
Non Rama, Rama.
Waaw.
Sénégalais xamuñu, mais man xam naa.
Xam na, dëgg la.
Mbathio waxtaanuñu maak moom que elle est dans des difficultés, mais bu ma demee ba 1 million seey muy nangu boobu ba léegi jéemul andi 1 million bi, xam naa ne mu ngi si difficulté. Yërmande boobu laa jiital en tant que sœur, en tant que jigéen. Moo tax sànq bañ jékki-jékki sax wax kañot, mais après waa panel bi ñoo ma si génne. Mais xam nga dans lu kii rek, ñun ñëpp ay être humain lañu, dañuy jiital suñu xolu yërmande, ñu yërëm, parce que lii it kenn bëggu ko tamit. Sénégal bi yëpp toog, des 50 et quelques mille personnes, YouTube bi en direct, adduna bi yëpp tey di waxtaane Mbathio moo sàcc, Mbathio moo sàcc, si une grande dame comme moom. Loolu kenn ñaanalu ko sa bopp, gàcce la. Gàcce la.
Gis nga.
Loolu laa ko doon bañal.
Kali, Kali, Rama, may leen ma may leen ma.
Parce que xam naa ne bu ma si jugoon rek, cas bi day gën a agrandir. Moo tax démb ba léegi ay nit ñu ngi koy kas, ay panel di am 1000 personnes, 1500, man ma silence, parce que nit ñëpp buux nañ ma seeg moom di naan Kali 50 50 50 50, di ma jéem buux, parce que xam nañ ne bu ma pédalee rek day tàq.
Kaliphone, may ma ma ñëw.
Moom nag moo leen ko nangul. Parce que moo ñëw di naan Kali xam nga man xam naa nii ka naa man xaw ma de.
May ma ma ñëw. Sall
Waaw, bu dee am na lu mu xam nag wax fii ñëpp di dégg.
Mbaye damay wàcc.
Rama, Rama, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Dama doon passé sama yére bi te damay bañ mu lakk, ndax li ma bëgg a wax dafay rëy. Dama doon xool ñaar may ma déedéet, may ma ma ñëw.
Waaw balaa bala Mbaye balaa nga xam naa sa wax day gudd, man damay wàcc.
Damay dem xew, damay dem xew, dama leen fii bàyyi, waaye may ma ma ñëw rek, ndax fi mu nekk nii yëf yi dafa toll ci wax dëgg, caaxaan faaxe li séeréer yi di wax. May ma ma ñëw, dama doon xool ñaata. Kaliphone, tëjee sa micro bi, ndax titit googu daf may déranger. Déglu ma ma ñëw. Dama ne dama doon xool ñaata fana ma dese ci sama màkk gi, ndax ku jóge màkk 40 jours da nga war a tëj sa gémmiñ. Sëgam sama tànk yi laa tëj, sama gémmiñ gi mënuma koo tëj. 10 fana ma dese, waaye xam naa ne Mbathio Ndiaye dina ko yàq. Mbathio, man la Pape Mbaye, sa mag, sa xarit. Xëy na sax yaa ma mag, waaye man maa nangu naa nekk sa mag. Nga fonk ma nag, ma fonk la, respecté la. Waaye xam naa ne nag na ma àddina bépp, maa ngi jël 39 millions sénégalais yëpp def leen seede, ndax Sénégal duñu 19 millions, 39 millions lañ. 19 millions yi ñoo am kayit, 20 millions yi amuñu kayit. Bés bu Mbathio Ndiaye génnee lu ma wax, maa ko tooñ. Man Pape Mbaye maa la tooñ de, ndax lii ma lay bëgg a wax, maa la tooñ, maa la tooñ. Waaye nag dama koo muñ ba mun a muñ, mënatuma koo muñ. Mbathio Ndiaye, ku ñàkk personnalité nga ndakate. Mbathio amoo fulla, Mbathio amoo fayda, Mbathio amoo jom, Mbathio ñeme nga gàcce. Mbathio Ndiaye, yow Yàlla daf la defal teraanga. Xam nga dama la xool ba mu yàgg, li nga nekk ci live bi di wax ak Californie yëpp, maa ngi ci aéroport bi di jël sama bagage, dama doon prier di rey sama bopp. Nga taxaw naan nit ñi dañ maa fàtteeg bës la woon. Mbathio Ndiaye, yow war ngaa jomb foo xam ne nii tey nit ñi dañ la war a dégluwaat ci problème pour nga am bës, ndax bës bi nga fi jotoon a am ba Yàlla suturaal la, Yàlla teral la, yow Mbathio Ndiaye, loolu waroon naa tax tey jii tey Mbathio Ndiaye lenn luñ lay dégg ci lu ñaaw nga war koo dawal sa bopp. Da nga fi amoon coow lu rëy loo xam ne kenn ñeme, kenn bëgg koo am nag, benn jigéen bëgg koo am. Àddina bépp jooy, nga génn ne dañ laa tooñ, te kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp, yaa topp sa bànneexu ba kenn. Mbathio, baal ma, maa la tooñ, ndax maay wax ci yow. Soo paree nag yàq ma lu mel ni mbelengaan, ma fay sama téléphone, du ma ko fekkee ndax maa la tooñ. Boo paree woo Kaliphone, saaga ma ndey, xas ma, maa la tooñ. Waaye lii dama koy wax ndax man du ma denc lu ma metti. Te tey dama laa déglu, sama xol bi naqari parce que dama la bëgg. Mbathio Ndiaye, dangaa am problème, topp sa bànneexu ba kenn ba Yàlla indil la nattu. Tey jii nga génn, ñu génn say cër ci àddina bi, ñëpp jooy, sénégalais yëpp jooy, àndandoog jooyandoog yow. Nga profitoo ci taxaw ne dañ laa tooñ te kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Yàlla sutural la yow Mbathio Ndiaye, tey ëlbati loolu, defal la ko ngay teraanga, defal la ko jàmm, defal la ko sutura ba nit ñi fàtte ko. Yow Mbathio Ndiaye, yaa toogaat tey jii tey ci diggu sénégalais yi, ñu lay jiin 1 million. Xanaa sax boo ne woon pat kafaale ko, Reetaane la ko bañ a génn, waaye nga toog ci live bi naan lekk naa poulet de poulet, lekk naa tànku ginaar ki, dama gëj a am buzz ki, dama gëj a nangam, dama gëj a nangam. Mbaaco, nit da ngay am nawle. Li la dal nii, li nga def nii, ñàkkal sa bopp personnalité. Man xam nga man sama bopp laa koy jëlee. Man tey bërki démb bi ma taxawee fii naan may yaayu góor jigéen yeeg may bàjjanu góor jigéen yi, sénégalais yeeg gambien ñëpp jippi ma. Yàlla ci semaine boobu Yàlla yóbbu ma Màkkatal mu karam, defal ma fa teraanga goo xam ne ñi ma jippi woon ñëpp dañ maa bëggaat. Tey su ma taxawaatee ci live, taal live naan may yaayu góor jigéen yi, may bàjjanu góor jigéen yi, ñi ma bëggoon ñëpp dañ may bañ. Te yow Mbacke, looloo la dal. Ñàkk nga classe, ñàkk nga personnalité, ñàkk nga dignité. Yow da ngaa tabax, yow da nga amoon chance boo xam ne nii ca ba nga yàqoo ñu yàq la, nga am riir woo xam ne dootu fay ilaa yow mi diin. Ndax boo nee tey Mbathio Ndiaye ci TikTok bii wala ci internet bi wala ci Google bii, say taatay génn. Même buñ ko masqué, yaa ngi tëdd sa ween bii dem gauche, bii dem droite.
Baalal ko. Baalal ko loolu, baalal ko loolu.
Non, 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 parce que Kaliphone lii dafa ñaaw.
Non, baalal ko. Baalal ko loolu, baalal ko loolu.
Yow sax xam nga yow sax laa njëkk a Kali ci Yow yaa ma merloo Kali.
Waaw, baalal ko loolu rek, baalal ko loolu.
Xam nga lu tax ma mer?
Wallaay.
Parce que Parce que xam nga lu tax?
Baalal ko loolu.
Da nga nekk ci sa panel bii, am sa crédibilité, nit ñi fonk la, respecté la, di la nawloo. Panel bii ñu fi faj ay soxla, di fi wax dëgg, rien que la vérité nga fi woote. Tey nga toog tey jii, tey Mbathio Ndiaye naan am Ndiaye indil Jóob idego ide kam idego ide kam idego ide kam. Ba yow Californie ñi nga xam ne sax dañ la fonk sax dañu naan lii la, lii mbaa jàmm la. Tey boo gisee sa mbokk yi naaw, sa rakk yi naaw, sa mag yi naaw, parce que bugguñu sa crédibilité yàqu. Mbathio bu yàqee crédibilité am na yàq crédibilité am. Bu dee moom jom ji sang ñay sëlëmu ko, moom na ko jël wéetoo ko, taal teleem ne photographe photo ma ak xawma kilibam yooyu muy def, di sol ay luppa lobaki, di sol ay mbaala ki lu ne mu def ko, na ko def. Lii am du lenn lu dul Mbathio Ndiaye dafa minimiser boppam. Man nag damay wax en tant que ku la bëgg, parce que dafa ma metti. Soo paree nag woo ma téléphone, saaga ma ba ma tooy, ma ni la ma baal ma. Suñu dajee nañu jote ngaas ma sukk say tànk ne la baal ma.
Mbathio Pambaay wul Mbathio waaw waxal ak sëñ Pape.
Mais Mbathio, li nga def dafa ñaaw.
Maa ngi lay woo, soxna yaa ma woo.
Lii dafa ñaaw.
Yaa ngi may wax.
Kali Mbathio Ndiaye, lii dafa ñaaw torop torop torop, Mbathio Ndiaye.
Waaw baax waaw Wooteel ñu xool solution waaye yow it.
Da nga rus képp, da nga rusloo nit ñi, rusloo nga sa bopp.
Waaw baax.
Lii bu dee dëggantaan am nga ci way wudul fay. Su dee bad buzz la, am nga ci way wudul fay. Su dee da nga bëgg siiw.
Non, bad buzz sëñ Pape Sëñ Pape.
Non.
Non, barki alxuraan du bad buzz.
Non, parce que lii Kaliphone, lii dafa metti ci xol, lii dafa soof waay.
Non. Sëñ bi sëñ bi Sëñ bi alxuraan duma ko waat pour fen.
Ah.
Bad buzz ma Complot wunu.
Yow yaa ngi yow yaa ngi dem may ma. Man man am na ku ma woo Kaliphone, déglu ma.
Waxuma ak moom danga may jox après ma jéem a semblant. Waxuma ak moom loolu. Man lu may wax dañ ci internet day leer.
Am na ku ma woo Kali Kali Kali
Parce que tey bu ma bad buzz ak moom wala ma séddoog moom une semaine, 2 semaines, ñu toog fii ne Kaliphone dafa séddoon 1 million ye, c'est fini, dootuma jarati un euro ci TikTok bi.
Kaliphone. Am na mani am na ku ma woo. Xam nga man xam nga man problème bi yëguma ko woon, ndax maa ngi woon North Carolina, xew laa fa nekkoon.
Jamais.
Yéen bi ngeen di ket yëpp yëguma ko, mais dafa am ku ma woo ne ma Pape Mbaye dañoo sàcc 1 million Sénégal, laay fu Kaliphone a ngi toj. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma Kaliphone Sall nag dafa mel ni dafa xam lan moo xew wala day complot ak Mbathio Ndiaye. Ma ne ko Kaliphone duy complot. Mu ne ma Mbathio Ndiaye la ñuy ketal ndeyaa 21 millions, 1 million 500 Kaliphone yónnee ko ko, mu yónnee 500 000 bi, téye 1 million bi ci des. Ma dugg YouTube, ndax man bala may wax damay seetaan. Ma dugg YouTube seetaan. Yow Mbathio Ndiaye, yow 1 million ba yow sa yoon sax da cee waru ne yow waroo laal xaalisu Ndeya Bouté. Yow barki démb yaa ngi Ndeya Bouté, yaa ngi ko porté plainte. Benn ñaar nga ñëw, maam Basin muuru na, Njole Taal muuru na, Ami Collé théâtre kat ba ñëpp ñëw, sa nawle yëpp toog. Ma ne la Nogay Kara mi nga xam ne bu sawee sax du siital, yëkkati na 400 moom miskin bii joxe ko, yëkkati na 4000 joxe ko, waaye yow joxe woo un franc. Ba ñuy lim di lim yëpp YouTube bi li ma seetaan yëpp gisuma Mbathio Ndiaye joxe un franc, joxe woo un franc. Léegi boo joxewul un franc, ñuy séddale xaalis bi naan xaara kuñ koy jox, xaara kuñ koy jox. Yow kay Yàlla moo dimbali Kaliphone, ndax man li ma seetaan ci YouTube bi damaa seetaan Kaliphone ne la 2 millions la la waroon a jox, far wéef ne la déedéet, da nga ko naan coppet ne ko ci pay 1 million bi doy na, nga joxe 500 000 bi te 1 million bi ci des. Yow dimbali woo kii, Yoroo sax sa 4000, def ni sa nawle yooyu nga xam ne yéen a maase jamono. Ca jamonoy Léopold Sédar Senghor ngeen. Keroog ba De Gaulle taxawee di joxe indépendance ba, yéen a taxawoon yor seeni soccu, solu ndaw rabbin, ñu naan leen ayee lébu ndooy yéen a ko moom, ngeen di ŋalleeku. Yéen a mag cere maasek laalu, yéen ñi taxawoon foofu yépp. Samay génération ngeen. Sa nawle yépp defante lu baax, yëkkatiwoo benn 400 joxe ko, nga muuru noonu. Di mel ni seet bu ñu, di mel ni kuy tenj. Taxaw di góolu Wave buñ la dugalal, ñu dugalal la 1 million 500, nga ni ko tey yóbbu 500, yóbbu 1 million yi, joxe 500 millions. Xëy taxaw fii tey, boo ñëwoon sax ne pat wala nga wax wax ju neex, waaye nga taxaw fii naan buzz laak dañuy kaf ak dañuy nangam. Mbathio, nit da ngay xam sa bopp. Nit da ngay xam sa bopp, te xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Lii nga def dafa ñaaw trop. Man nag maa la koy wax, musum jotewuñu dara nag. Nee naa la maa la tooñ. Lii ma lay wax yëpp maa la tooñ. Maa la tooñ de. Woote léegi WhatsApp saaga ma ndey ci Kaliphone. Taalal live wax ma lu mel ni talaatay ndeer. Ku ne mën na maa wax lu ne parce que maa la tooñ. Man kay nangu naa ne maa joteeg yow, maa la tooñ. Maa la tooñ. Sama 30 jours màkk yi, 10 jours yi ci des, Mbathio Ndiaye, tiyaaba bi jël nga ko ndax maa la tooñ. Waaye sama xol bee naqari. Sama xol bee naqari ndax munoo toog fii, toog di yëy say singom naan ko pati pateeki, di ëlbatiku di dem gauche en tant que Mbathio Ndiaye, nga amoon riir wu mel ni riiru talaatay ndeer ci diggu Sénégal, nga xëy mayaat sa bopp riir. Nga Mbathio, nit da ngay xam sa bopp. Nit doo jub gàcce di ci dugg. Yow Mbathio Ndiaye, da ngaa jub ci nu gàcce, dugg ca mbana gàcce ba sóobu ba mel ni talaatay ndeer, naan ruusi leen ma, jéqi leen ma, yekk leen ma, séddale leen ma. Lii pour lan la? Xanaa yërëmoo sa yaay? Ba nga fi amee problème, da nga ne sama yaay jooy na bay bëgg a dee, taxaw ne sama doom, tey sa doom fu muy siggee, ñu lay yaar yaari ni dingeeri xew. Diomaye Faye tukki na, kenn waxul ci moom. Président tukki na, kenn waxul ci moom. Macky Sall la ngi nii di falu Nations Unies, kenn waxul ci moom. Ñu yore la ñeenti fan yépp, am Mbathio Ndiaye, indil Mbathio Ndiaye, nga war a génn personnalité bi ngay woote, parce que Mbathio, li nga woote, nit looy diwoo da nga koy xeeñu. Nit looy xeeñoo, looy diwoo da nga koy xeeñoo. Yow da nga ñëw woote personnalité, dignité. Bañ nga ko ba keroog bañ lay takk, dangaa tànn ancien fecckat yi nga bokkal ñëpp, ne leen du ngeen ñëw ci sama xew parce que nawloowu ma leen. Nga taxaw ak sa bopp ba àddina bépp ne Mbathio Ndiaye mii, nga tànn ñi ngay àndal, tànn ay àndandoo yu bees, ña nga xam ne ñoo la jàngal fecc daan ànd ak yow. Sa xew da nga leen conjuguer verbe laissé au premier présent de l'indicatif ne bu ñu ñëw. Woote personnalité, dignité yu baax yi di ànd ak yow, xale yu jigéen yu am maanaay di ànd ak yow, ñëpp naan am Mbathio, indil Mbathio. Yow kay ña nga nawloowul, ñooñu lañ waroon dégg ci lii, waaye pas yow.
D'accord.
Nga taxaw di def lii.
Léegi nijaay, tegal foofu sa baaraam. Ñu ñamal, ñu ñamal Jaliba.
Sama xol bi naqari na trop waaye.
Jaliba, ñamal vite fait, imam ñëw. après ñu Kii après Mbathio ñëw wax conclusion bi lan la.
Nañ waxante dëgg.
Waaw, ziar naa bu baax Kali, maa ngi lay ziar.
Boo may saaga nag mbaa nga di ma tontu, yërëm ma Mbathio, màkk laa jóge. Boo may saaga mbaa nga di ma tontu wala di ma xas, yërëm ma, màkk laa jóge. Ku jóge màkk kenn du ko xas.
Sëñ Ba sëñ Pape may ñi, yow wax nga lépp. Man sama lañ li ma dencoon yëpp, Pambaay da koo ñëw wax. Xam naa ñoo bokk gis-gis, because man kaay bi affaire yëpp man maa ngi ko nekkoon di seetaan. Waaye man si njëkk bi dama ne ah, lii dañ dee kaf, because Kali ñàkkul fayda, yenn ñàkk fayda ba yi di xew si panel bi. Kali tey képp ku la bëgg wala képp koo xam dafa jël sa live di ko siyaar nit yi, yow sa dëgg moo tax. Surtout man xam nga TikTok bi fii topp ma fi kenn, man no sense du ma dugg ci loolu. Waaye man saa booy live maa ngi try ba xam ne ñi nga xamante ne xamuñu la sax, damay bëgg ñii, dama leen di forcer pour ñu lay déglu, because yaa ngi wax dëgg te yow da nga doon nit boo xam ne xoolal lu neex doomu aadama. Yaa ngi understand? Moo tax di nga mën a yàgg si TikTok bi. Man nag li tax ma seen request mooy Mbathio dafa ñàkk fayda. Man loolu lay wax, because Mbathio man gis naa ne ñëw na, mu ngi si live bi di yëy singom. Man as na ma jéggal de, xaw ma da doon doxot, xaw ma man mënu ma understand, because man yooyu mënu ma ko nekk di seetaan si live. Mënu ma gis nit dugg si live war a déglu wala nga war am noo war a doxalee, waaye nga nekk si live def ay noise. Man foofu rek dama seen request, dama ne kii yàlla naa ko fekk si kaw ma wax ko dëgg, because yow yaa ngi def erreur, def mistake nga. Nit yi ñu ngi ñëw pour try ut solution, mais yow xooloo solution bi nit yi utal, yow da nga yéeg si live bi di ñaawal nit yi. Yaa ngi understand? Foofu bi mu waxee, man ma ne kii est-ce que sax moom affaire am bi fi génnoon, est-ce que du moom moo ko tay? Moo tax sëñ Pape bi mu waxee rek dama mattu, dama ne lii Pape xamoon naa dina ko wax, because ku déglu live bi nga xam Mbathio bu njëkk rek di nga ne kon kii li muy def moom moo ko tay. Kii taatam yi génnoon, est-ce que du moom moo tay woon mu génneel ko boppam? Mbathio, nit da ngay am, xaw ma nu ko olof di waxee, da ngay am responsable, like da ngay bëgg sa bopp. Understand nga? Doomu aadama da ngay bëgg sa bopp, surtout nit bu la nit ñi xamee. Dafa am panel yoo xam ne da nga fay dem def fa loo xam ne daal ku ñëw dina roy, dina wax ne ah, kon kii grandeur li muy woote mu ngi ci moom. Waaye tey yow boo defee, boo mistake nga ñëw dugg si live bi Kaliphone, Xam ne ñëpp dañ ko nekk di seetaan, nga dugg si live bi di ngoolee kook dem ba naan maa ngi si sama kaw lal beeg damay lekk ginaar. Loolu nit ñi dañ lay jéppi automatiquement, dañ lay jéppi because dañu naan kii jarul yërëm. Nit da ngay am sutura sa bopp. Soo buggee sa bopp rek, nit yi dinañ la bëgg, mais boo bañee sa bopp, kenn du la mën a bëgg. Loolu laa am si lu ma lay wax, because man lii dama ko lancoon, loolu moo tax ma seen request. Mais man affaire ket ak affaire ñàkk fayda, man yooyu du ma ci dox. Waaye nag Kali tamit, yow da nga xaw a def erreur, da nga xaw a def erreur, because am na yoo xam ne nii bu xewee, nit yi di wax naan prank la, du prank. Yow si sa jëm bopp yaay indi sa own responsable, nga wane sa kanam. Kali, man everyday dama la koy wax, man la man bokkuma nit yi regard. Man su ma lay xool, man booy wax damay xool sa kanam. Bu dee lii dafa am fulla rek dama koy xam, bu dee dafa ñàkk fayda dama koy xam. Waaye bii da nga mistake yow tamit, because affaire bi dafa am nga nekk foofu di bala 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 bala. Non, non, ci tàng tàng bi nga waroon a wax leen carrément man du ma def yëfu nonsense. Man xew-xew bu amee damay wax li am, dëgg bi lay wax. Loolu boo ko defee de sama saar gi dañuy yeewee ko. Waaye man li ma toog di déglu yëpp ak time bi fu mu toll, ma toog déglu yëpp, man maa ngi xool sa kanam nan la Kali di réagir. Léegi nag sànq bi nga yuuxoo si kaw Mbaaco laa ne ah, kon affaire bi dëgg la, Mbaaco moom moo dóor xaalis bi. Waaye Mbaaco tamit, yow mënu ma understand yow nit nan lay nekkee prison, nit yi di ut ndimbal pour mu génn prison, because prison kenn yéenu ko kenn, surtout jigéen, mu war a nekk foofu di ko dund.
D'accord.
Nit ñi jël xaalis jox la, nga dem ko dóor xaalis, loolu fan nga ko teg?
Merci beaucoup, dinañ ci ñëwaat incha Allah. Imam.
Thank you, Kali.
Thank you frère, merci. Ñëw leen ñu reer ah. Imam, ñëwul gaaw.
Non, maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi fi maanaam.
Tata Zeyna ñëwul. Imam, bisimilah.
Bismillah, ma ñëw ah. Ah ok, waaw, léegi maanaam mbir bi doy na waar, ndax booy xool depuis démb ñu ngi koy wax, mu ne du moom, laaj ñu ko capture depuis démb la capture, andiwul capture. Tey mu dem ba d'accord ni moom day fay, nga dem ba ci biir ne ko ah, sama waa kër de xamal nañ ma bu ma la jox, te boo ko joxoon dem du la fay. Mu ëlbati ko bëgg wax ne mbir mi maanaam loo xam ne dañ ko defoon nii pour kaf. Mooy kaf mooy lan? Maanaam booy xool tamit ci départ bi la ah, ci départ bi la mbir bi, ci départ bi la mooy ketal koo xam ne maanaam li mu def moo ko tey, ngeen ketal ko. Bien vrai que ketal ngeen ko lu baax la, mais ketal koo xam ne moo def li mu def moo ko tey. Bu ko nit sàccee, nit bu koy sàcc day yomb ci moom tamit. Naan ah, xaalis bi kat ki ñu koy joxal daa def ay tooxi doon ñu defal ko ko, man tamit mën naa xaar ma ci rocc képp la nekk ah, parce que maanaam Yàlla moo tere sàcc, parce que dafa ne al saarixu wal saarixatu faxtahu aydihuma, da ngeen dagg seen ay loxo, sàcc bu góor bu jigéen bi, dagg leen seen loxo. Nit def lu ko neex ngeen jël ketal ko ah. Moo tax am nit tamit day yomb pour mu ñëw jël ci loo xam ne dañ ko defal nit ci lu ko neex. Nit ki ngeen ketal déjà du woon dëgg, ndax nit, wax naa ko sànq, nit mun nga am boru bor ñu fayal la ko, maanaam fayal nit borom, loolu Yàlla da ko maanaam teew bi si am kenn xamul nu mu toll. Mais nit def lu ko neex ngeen ñëw fii ket jox ko, te bu nit amee ay yenn soxla yu gën a urgent yooyu du leen faale. Te parce que naa la kii dafa am tur kese, dafa am tur, xaw ma ay ndaya boote tur, ndaya boote tudd moo tax nekk na seen milieu yooyu, seen milieu showbiz yi. Waxoon naa leen ko démb fii ne leen ay yee fi ngeen, yéen ñëpp ay yee fi ngeen, ndax bu ngeen toppoon Yàlla yoonam tam di ngeen nekk ni du ngeen si nekk. Ndax sàcc Yàlla moo ko xaraamal, sàcc bàkkaar bu mag la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi doomam sàccee dafa ne noonu benn ab notable moo sàcc doomam, notable ñu andi notable bi di xool ñu koy lëmp lëmpee. Yonent bi ne ba sama doom Fatima bint Rasulullah sax bu sàccoon ma dagg loxoom. Kon yéen Sénégalais yi, yéen tamit il faut ngeen maanaam bàyyi di protéger ñenn ñi si li ñu nekk nii. Ñenn ñi amu am ni mu nekk si ay ñaawteef nga koy protéger, nit du nekk si ñaawteef nga koy protéger. Te da ngeen xam tamit ne maanaam fii lay daanalee, maanaam am ngeen président boo xam ne maanaam premier ministre boo xam ne moo toog fi moom kese ne taxaw Sénégal ne 15 ans maa ngi administration, bu nit musee taxaw ne mus nañ maa ger wala ma sàcc 10 dërëmu Sénégal na ko génne. Kooku nag ba topp leen ko ci loolu dëgg bu mu leen woo, yéen a ngi koy topp di ko tuumal ay góor jigéen, tuumal ngeen ko njaa viol, tuumal ngeen ko ay doomu jàmbur, ay moo jur doomu jàmbur yi. Nekk leen ay nit, ngeen wax dëgg te Yàlla tax. Bu ngeen bëggee réew mi changé, da ngeen wax dëgg te Yàlla tax. Te maanaam Mbathio Ndiaye mii ngeen xam ne kii nii maanaam amul rusukaay, amul rusukaay ah. Mbathio Ndiaye, yow bu doon gor nga fii sax doo fi dugaat. Di nga dem nga xool noo fay 1 million jàmbur bi, mun nga ñëw fi toog fii naan ay prank ay kan xamul ay dama dem fo. Man dama ànd ak client, maa ngi dàkk ay 10 10 fu mu nekk nii, talatuma leen, maa ngi si 10 10 ba si kanam incha Allah. Yàlla jubal leen, macha Allah.
Ok, jërëjëf Tata Zeyna, bismillah.
Waaw Kali, maa ngi leen di ziar, di ziar suma siste boobu FC ak ñoom Pambaay, may ziar ñi fi nekk ñëpp ak 52 000 personnes yi nekk ci live bi yëpp. May wax ne man Kali, li ma gis mooy une personne sans vergogne. Man li ma gis mooy une personne sans vergogne. Xam nga man Mbathio daf man gàcce la ma teg tey, billaahi wala dama toog fi ma toog, dama rus, parce que ku jur ku ne, ku jur ku ne boo déggee, boo gisee lu mel nii, yow war nga tiit.
Imagine toi yow, barki démb ba léegi ay nit topp la di la wax waxu xaalis, nga ñëw ci biir live, amul loo fa nekk di wax lu dul nekk naan ay maa ngi toog fi di lekk xaw ma sama lan, di sàkk mi def affaire yoo xamante ne geste yoo xamante ne Kaliphone bi nga koy laaj naan ko Mbathio, est-ce que amoo problème? Man je me pose des questions, ma ne kii est-ce que amul am problème mental ci bopp? Nit mënoo nekk ci benn situation boo xamante ne nit ñaa ngi nekk barki démb ba léegi di ci wax, yow nga toog fi nekk di wax nit ñi di façon boo xamante ne gi mel ni kuy waxanteeg say morom. Dama bëgg nga xam ne gis nga Kaliphone ñu koy seetaan nekkul ay xale kese koy seetaan, ay responsable ñoo fi nekk, ay magum jëmu ñoo fi toog di ko seetaan. Booy di def na nga def nga xam nooy defee, booy wax nga xam nooy waxee. Gis nga waa këram li mu wax ni billah wala fi ma toog ci njàpp laa ne ko, mais dama ko wax ne carrément Kali bu mu ko jox, parce que je sais que ne li ci ñoom, lu ci ñoom sërëm yi daw, man moom laa ciy daw. Je sais que ne bés bu la ko Kali joxoon 1 million bi, ëllëg dina nekkaat beneen problème boo xamante ne gi fii lay nekk encore di sol encore ci kaw ci live encore ñu koy waxaat. Ndax Mbathio yow da nga yow rusuloo kenn, ragaluloo, xooloo dara yow ci doomu aadama yi, yow amoo kersa sénégalais. Yow nit da ngay toll am fooy toll, da ngay am kersa sénégalais yi. Yow yaa ngi nekk ci diggante boo xamante ne gi say morom ñoo fa nekk. Ñaata jigéen ñoo nekkoon ci foofu ngeen doon live fee di ketal ndeyaa? Da nga dégg ñu ne trop kenn jël na fa 100 francs. Yow nga nekk ak say morom, même bu dul dara, xoolal sa ndey bi la jur boobu nga xamante ne tey jii fa mu toog tey moom ci boppam gàcce gi moo koy bëgg a rey. FC sànq rek wax naa danaa Kaliphone li muy dafa am yërmande ci Mbathio, moo tax fi mu nekk nii yu bëri bëgg ko def. Mais je sais que ne Kali ni ma ko xamee tempérament Mbathio, bu ko poussé à ce que mu wax, bés bu waxee dana metti. Nit nag duñ la tiiñ ki jiiñ dem mu fekk la ngay soccoo yeelu liir. 1 million bi mënoo ko fee lekk ci biir 2 jours. Bu fekkee da nga amoon ay bor, nga jël ko accumuler ko say bor, da ngay dugg fi nga wax ko nit ñi, parce que doomu aadama yi kin fii fi dof nekk fii, ay borom bopp fi nekk. Wax bu feebaree na nopp yi koy dégg nañu wér. Te Mbathio amal classe, nekk responsable, doo xale, magum jëmm nga. Mbathio, ñun magee wuñ la lu bëri, doo xale, magum jëmm nga. Nit yi sa personnalité bu la ko dara jaral, sa jëmm ji bu la dara jaral yenn yi. Toog fii ci biir ay biir live de ay wax wu yaaw yaa yoo xamante ne gi nit ñi dañ lay sous-estimer ci loolu. Yow tey boo amoon tey 100, boo amoon tey yaa ngi à zéro. 100 boo amoon point yaa ngi à zéro. Nekkal nit, loolu moo gën. Nit doomu aadama da ngay am kersa, rusal sa bopp balaa nga rus doomu aadama yi, nga soog a jël kersa bi encore yóbbu ko ci doomu aadama yi. Loolu laa amoon kan li ma ciy wax. Maa ngi jégalu.
D'accord, merci. Rañaar, ñëwal. Rañaar.
Kali.
Bisimilah.
Comme niñ la ko waxee rek, sa kër gi suñu kër la, dëgg moo fi dox, fulla, fayda, respect. Ku fi ñëw di reewantu dañ lay jël sànni la ci xaj. Mi ngi mel ne rek ñu yor suñu géej, nga ñëw andi sa ndoxu taw ne danga fiy dëkk. Déedéet, respect rek, fulla, fayda, personnalité. Mbathio, amoo fulla, amoo fayda, amoo personnalité. Maa ngi xaar ba nga woowaat Kali di wax wax yi no sens. Ñun Kali, ñun ay soldat lan yoo xam ne dañoo géetaru ba dëgër taxaw. Nga xam nga yow sàngara ngay naan mandi, ñun ndox la ñuy naan mandi, duñ la may dara. Kali, billahi bu la woowaatee ba wax fi wax ay wax Sénégal, non non non, kon dina metti lool ci moom. Na génn ci panel bi mu ñëwee di fi foo di fi na yii ji si ngoom ca mbeddi Liberté 6 yi. Na dem naa ni ji café ca xaj. 2 millions yoo xam te ni barki dem 1 million la yu barki dem démb nga lekk ko ba tey nga ñëw di xuloo. Moo wax mu ñëw di xuloo di naqaral nit ñi en plus. Ah, yow mel ni yow yaa ñu jur. Yow xam nga ni Kale am na lu muy seet. Bu Kale amee lu muy seet, ñun seetuñu dara. Man sama maam nga, yaa mag sama yaay. Xolal, seetuñu dara. Par la force laa la wax, da ngay may nit ñi jàmm. Réew nga ba xamadi. Yow da nga réew, da nga ñàkke sa, da nga yabaate. Gis nga bu fekkee ne da nga bëgg ay clip ay yu xam nga dem clip ji ko ca xaj. Yow boo clip koy seetaan, yow YouTube doo fa am une vie, doo ko am ci YouTube. Ngay taxaw naan damay wet damay nangan ma. Yéen commentaire yi, maa ngi xaar ba kenn bind fi yërëm leen ko Mbathio si ku ko fi bind nañ la mute, bloqué la, génne la ca xaj. Fii këru dëgg la, du këru xaj goo xam ne da ngay taxawaalu fu la neex, yor say make-up yu sew ruuj, make-up bu 2014, ñëw taxaw fu la neex naan ay maa ngi lekk sama ginaar. Man ginaar gi ma gën a naqari, poulet du pays bi muy lekk moo ma gën a metti. Yow newoo damay lekk ñay, newoo damay lekk gaynde, naan poulet du pays nga xam ne 3500 nga am poulet du pays. Boo demee marché Castor, boo reetaanee ba ñu rafet rek, ñu may la poulet du pays. Pëli ci mbedd bi dañ koy maye. Waaye ki dafa réew, waay yow dafa réew ba dof. Waaye boo réewee ñoo la gën a réew. Toxalal Kali, am naa lu may seetaan. Rus naa la comme ni nga ko mayee jàmm noonu, moo tax du ma mën a foncé, mais sinon dinaa foncé wax ko fi loo xam te nii. Waaye kii dafa metti, waay yow lii dafa metti si xol. Yéen ñi commentaire yi, billaahi, yéen ñëpp yéen a ngi souffrir. Lii dafa metti si xol. Waaw, léegi nee na bu ko jabar Kali lebaloon 1 million, léegi bu guddee mu fay. Waa léegi Mbathio, léegi xoolal, léegi guddi jot na, kaay fay, ñëwal fay léegi. Ani 1 million? Yow yoroo loo lekk. Boo yoroon loo lekk doo sàcc ba pare naan damaa dugg joxe ko.
Ma daal kii xaw ma lu ma ko war a wax rek. Kii luy waa lu ma ko war a wax léegi. Réew ba dof.
Maa fii, maa fii.
Oui.
Maa fii, bu ñu fàtte ni yónneekaayu xaalis bu baax bi lem fii la.
Waa.
Ndax coow li ñi doon def ket bi la, bu ngeen jëloon seen xaalis bi ngeen yónnee ko lem fii, kon du ngeen am problème. Yéen a ko dugal.
Mbaaco Déglu, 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 Sëriñu Mbaaco moo dem liggéey liggéey wàllem fi ba kan fàtte na lem fi.
Waaw.
Dem jël jël jël
Nañu dem download lem fii. Ñi nekk Amérique ak Europe nañu dugal lem fii seen téléphone yi, lem fii.
Noonu la mystique nag dafa xëy rek jël soow rek Ñetti ndongoom rek jox leen soow mi.
Tey may ma ma ñëw, ma chérie, may ma ma ñëw. May ma ma ñëw, damay waaj a dugg ci machine bi raxas sama oto bi te day bari bruit. Dama ne yónneekaayu xaalis bu baax bi leen fii la. Tey taux bi dafa monté, taux bi dafa fort. Tey dem leen ngeen xooli ko, taux baa ngi kawe ba ca kaw a kaw. Daawun loo leen ko. Su ngeen amee Samsung, Android ngeen di dugg, ngeen bind leen fii. Su ngeen amee Apple, Google Apple Store ngeen di dugg. Su ngeen amee iPhone ngeen dugg leen fii. Ku ko download te nekk Amérique di nga am 20 dollars, ku ko download nekk Canada am 20 dollars, ku ko download nekk Europe di nga am 15 euros. Macha Allah, su ngeen defee lem fii nag, genre Mbaaco Njaay yii ñooy tax lem fii dinañ sécuriser seeni compte, sécuriser seen yëpp ba kenn du mën a jël seen xaalis. Mbaaco Njaay, da ngaa tàngal xolu nit ñi tey. Yow man dama la yàgg faral. Su am zoo mësaan dal sa kaw, man mii maa daan woo am zoo ne ko am zoo bàyyil Mbaaco, sama doom nga, danga may woo di sama xarit. Mbaaya na nga def ça va, ñu séq jàmm, ma respecté la, mais nit am na yoo xam ne doo ko may sa bopp. Mbaaco Njaay, réseaux sociaux lu fi dugg dootul deñ. Yow maag yow ñoo yem, dañoo am woy wudul fay ilaa yow mi diin. Man ku ma gis naan ma mbaaya jóge nga màkk takkal jabar, ma ragal, ndax damay takk jabar ñu woo ko ne ko kaay tegal ma, tegal sama jabar fu may feccee riigu riigoog lëmbal ak may ma ci sa lii. Sama vidéo Kumba Gawlo bii ma naan yëngal ñëwal ñëwal ñu fecc ki di wécci mball, bu ma ko gisee damay jooy. Nit loolu ngay xool, da ngay xool sa passé, jàng ci. Yow tey sa doom bu màggee am na loo xam ne buñ ko wanee mu rey boppam ba ci say sët du fay. Nga bëgg a jëlati coow lu rëy li tegati ko ci sa coow lu rëy loolu. Mbaaco Njaay, lii mbaa jàmm la?
Mbaaya.
Yow riir bi nga am rek doyul, nga bëgg a jëlati riir bu rëy bi tegati ko ci coow lii, ah.
Mbaaya.
Yow yaa ngi am riir bu rëy bii fayagul. Ku tàppee Mbaaco Njaay gis ko, ah, nga nar a xëyati jigéen en tant que jigéen ngay jiin, nga bëgg a jiin sa bopp sàcc, taxaw di avouer, parce que li nga def da nga avouer. Yow waroon ngaa génn. Man li ma doon xaar ci yow ba nga nekkee ci aéroport bi, li ma doon xaar ci yow mooy nga génn daan ne bu ma kenn tudd ci xaalis bi. Ba nga yéegee ci live bi dama kontaan, ma ni tey Mbaaco Njaay fulla gi ma ko xamee. Xaaral, dañ may raxasal oto bi. Ay laa ilaaha illallaah, ak rëy bopp nag. Sama oto ba cang na. Xaaral may ma rek. Laa ilaaha illallaah, maa ko paak acca nëtt. Ah, baax na, maa la ëpp bopp, màkk laa jóge. Dama ne maa ngi nii ñuy raxas sama oto bi, maa ngi nii. Mercedes baa ngi nii ñuy raxas. Gis nga fii machine yi ñuy raxasee oto laa nekk nii, ñu ngi nii di raxas sama oto bi nii. Te dama jóge tukki, dama war a dem xew. Sama oto bi dama ko bàyyi woon sama buntu kër mu pënd, moo tax maa ngi nii ñu koy raxas pour ma soog a dem ca xew ma. Waaye Mbaaco Njaay, yàq nga sama journée. Xew ba la muy neex neex si fay xaalis ba ma may. Mbaaco Njaay, yàq nga ko. Mbaaco Njaay, da nga yéeg ma kontaan, parce que da ngaa yéeg ma ne Mbaaco Njaay yéeg na tey lay setal boppam, ma kontaan. Man tey ñeegoon naa yëkkati 1 million. Tey boo yéegoon nga miim nga ni lii ñu may jiin defuma ko, wallaahi azim, ma yëkkati 1 million ma joxe ko pour coow li jeex.
Non, fu mu toll nii, fu mu ne nii, côté sax dañ ma si jox kaa bu diis, bu danse, bu soof, bu métti.
Ñu ngi raxas, xaaral ma pause nga ni.
Ma ne côté Mbaaco dafa xaw a doy waar. Xam nga maa ngi naan elle est dans des difficultés, ñu ngi may nampal kaay.
Waaye Kaliphone, nit boo nekkee ci difficulté ak difficulté boo mënti ne nga sagal sa bopp. Mbaaco Njaay li mu waxee kenn du ko communiquer. Mbaaco Njaay ni mu defee kenn du ko defee.
Adas, merci beaucoup. Mignon, jërë ngeen jëf. Traoré, merci yéen.
Lii dafa war xaaral ba ma génn fi ma ne daa bari bruit.
yéen ñi yéen ñi Abonné yëpp, jërë ngeen jëf. Man maa ngi reeraale rek parce que fu mu ne nii bu ma reeree ba pare ñu sampati ba 6 heures du matin wala 7 heures wala 8 heures, parce que suba la dimanche te fii lay leere, fii lay baaxee.
Fi ma nekk daa bari bruit, maa ngi génn bàyyeegu ma.
Ok, léegi SC ñëwal.
Waa, salaamaaleykum Kali.
Nu mu tuddati, baal ma tuuti, Ngola Diva.
Waaw.
Boo mënee def commentaire ma lonk la, parce que demande yi dafa bëri, gisuma. Bindal commentaire fii rek ma lonk la, Ngola Diva. Ok, égalil sister.
Kali, maa ngi lay ziar bu baax, di ñëwaat ci live bi, di wax ni sànq ba léegi maa ngi wax ak Mbaaco comme ni ngay waxee ak moom, moom laa coupé ak léegi. Comme ni ko Pambaay waxee ak suñu sister bi, ñëpp dañu waxee xol, ñun ñëpp dañ ko mere. Man mii di wax ak yow, Dama la wax ne tey liggéey juuma dew ma fenn, sama kër laa toog léegi laay coupé ak Mbathio sànq ba léegi maa ngi wax ak moom. Ndax fu ñu toll nii dëgg moo neex Yàlla, te nit ki soo ko bëggee danga koy wax dëgg. Mbathio, Kaliphone bu dee benn tey jii defal na la loo xam ne ci Duba ci live am bi defalu ko kenn, mooy complot wu la yow. Kali ku ne xam na ni dafa tàng, dafa dëggu ba ci ay dëggoom dama ko xaw a niru benn côté, parce que su may wax sama dëggu damay say, mais tey dégg la lu ne ngir yow. Gis nga nit amul ku dul juum. Tey jii ñi la bëgg ñëpp dañu am naqar. Pambaay nii mu waxee ak yow nii du lu ko neex de, parce que dafa am foofu boo fa tollee ma Mbathio 65 000 personnes ñoo lay seetaan. Dama taxaw sànq ci laay fa kii ma ne amul kenn ku taxaw jiiñ la sàcc. Dañuy def danga dafa am lu ñu doon def ñu taxaw di ko leeral, mais soo juumee Kaliphone di sa góor ñëpp taxaw di la wax ay dëgg, tey nga déglu loo xamante ni yow yaa ngi ko jëlee kaf, yaa ngi ko jëlee fo, mais daf ci am ñoo xamante ni nii ñuy waxee dañu nekk say nawle, nga am fi jaar jaar, te loolu ñaanuñu Yàlla di ko fi tudd parce que du moment bii lu ne jaar na fi, ñu xam ni jigéen nga, ñun ñëpp ñu dal si sa kaw ba pare jàppale la. Man nag li ma lay wax rek mooy musoo ma manqué de respect, jox nga ma cër bi ba mu doy, ndax woo la nga di ma wuyu di ma déglu rek, dama la ciy remercier benn côté parce que foofu joxe nga ma fa cër. Léegi nag ci suba ba léegi coow li bari na, wax ji bari na. Kali wax ji mooy Mbathio dina joxe 1 million bi bu neexee rab bi ak sama waati, te dina yëg ci sa live bi jeexal coow li baalu Sénégal yi, te dina joxe 1 million bi ci nii ak ci naa da koy joxe. Ñi coow da koy joxe te dina yëg ci sa live bi baalu képp kuy nawlem ak situation nag ñëpp a ciy nekk, waaye boo ci waxee ak ñun ñu Kali bi mu lay wax daf lay jox 1 million parce que moom xam na li ci suuf, man xam naa, waaye li ci nekk boo yéegee même booy kaf wala nga am wala nga rëy, xam nga sànq bi la Kali jàppee ba jàpp la da nga tëgg di jooy. Waa parce que loo dëgër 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 gor nga tey ay goro nga jur, sa yaay ji nga ji la jur sax su ko jur sax tey àndul ak yow ci sa jëf. Kon nag amul ku dul juum, te boo juumee da ngay nangu say juum. Tey bu demee ba nit ñi waxee xol, ay magu Kaliphone waxee xol, ñëpp di la saaga pour lan Mbathio? Plus de 60 et quelques personnes pour lan nga koy nangu? Démb ba léegi ñoo ngi wax ak yow ci ngor, di la wax ay dëgg. Fii kenn bañu la, ñi la fii wax yëpp dëgg lañu wax, te sénégalais yi kaay ma xamal la, gërëm leen. Sénégalais moo nekk nit koo xam ne day défendre moroomam, day jàppale moroomam, mais boo nekkulee si dëgg dañ la koy wax. Te fii tey képp koo fi mere wala ngay jéem di def ak moom benn acte, gëmal ni du ko la bañ. Tey Pambaay bu tax tamit ba tiim la da la wax yenn wax yi, musula ko wax, daf la mës di défendre, mais dafay am benn moment boo xam ni buñ ci tolloo, luñ la bëgg-bëgg, boo bëggee nit da nga koy wax dëgg, parce que soo ko raayee bu keroog boobaa naa fekk ngay doon complice ngay doon. Te Kali mii xam nga ne waa defal nànk rek bàyyi waa Mbathio defal nànk rek.
Dama ne man Mbathio Pa Cissé Pa Cissé man Mbathio sama doom la, dama bëgg mu leer.
Waa déglu ma rek Mbaye ma wax la.
Mbathio May ma ma ñëw, may ma ma ñëw yaay.
Loolu du loo may wax, man lu ma xam la.
Dama ne Yaay, Mbathio man sama doom la, Mbathio sama xarit la, Mbathio dama ko bëgg te Yàlla tax. Man Mbathio tey bu taxawoon 1 million bi, barki alxuraanu karim, su ma woowoon ne dama am situation ma may ko 1 million su ma ko waxoon, mais ni mu ko defee moo ñaaw. Mbathio dafa yàq, Mbathio dafa tabax lu rëy ba pare. Man li ma metti mooy Mbathio dafa tabax lu rëy ba pare daanelaat ko. Mbathio dafa tabax lu mel ni immeuble Ndiouga Kébé ba mu kawe, Mbathio daanelaat ko. Parce que Mbathio jigéen la, dafa am fu mu jaar. Xam nga góor sax mën nga am jaar-jaar boo xam ne boo fa jaaraatee tey nit ñi mën nañ la ko supporter, mais Mbathio dafa tabax loo xam ne nii Mbathio li ko fi dal dafa metti. Keroog li ko dal ba mu ko dalee ñun ñëpp dañoo jooy. Man mii téléphone chaque jour dama daan wax ak moom téléphone every day. Sinap la ñu commencé di waxtaan ba ci WhatsApp bi. Am grand, thank you. Maa ngi ni di yuuxu sax, américain yaa ngi may raxas sama oto bi sax, ñu naa ma looy yuuxu nii. Non, sama xol bi dafa metti. Yaa ngi dégg?
Asalaamaaleykum.
May ma ma ñëw xarit, may ma ma ñëw. Yaa ngi dégg? Sinap laa commencé di wax ak Mbathio Ndiaye. Mbathio Ndiaye problème bu mu mës a am, bu dee jàmm bu dee salaam, daf may woo, mi ngi nii di ma déglu. Man Pape Mbaye maa ngi xam sosalu ma ko, live laay waxe. 52 000 personnes ñoo fi ne. Man ba ma déggee problème bi démb ba tey maa ngi tuddoon ambiance, naan fecckat bi, fecckat bi di ambiance. Man pour man yëfi foo la. Tey bi ma ñëwee nekk aéroport Orlando wàcc, Yéeg ci avion bi, ma wàccaat beneen avion, jékki-jékki gis Mbathio Ndiaye yéeg, ma ne alhamdulilah, parce que maa ngi stressé. Sànq ba ma yéegee ci live fu Kaliphone sax, bu ngeen gisee ni may waxee, sama xol neexul, parce que man bugguma ko tudd Mbathio Ndiaye. Man noonu laa mel, suñu tuddee sama nit, bugguma ñu tudd sama nit ci lu bon. Mbathio Ndiaye yéeg ëllee mu taxaw. Man yow même boo jëloon sax Mbathio, ba nga taxawee da nga waroon taxaw yow fulla ji ngay incarné ak li la nit ñi nawee, nga taxaw nga ne man Kaliphone bu ma kenn tudd ci yii, bu ma kenn nangam ci yii. Comme yow da ngay taxaw ne yow dara safu la, da nga war a taxaw nga war ne da ngay gis sax ku sàcc ba pare ñu lay wax nga ni leen maa tey wala maa nangam, mais nga taxaw di wane ni maa ko jël di wax. Nit ñi dofuñu, sénégalais tamit dofuñu, jinne jàpp leen. Ñi lay seetaan ay magum jëmm lañ, kenn doful, kenn jinne jàpp la. Yow fi nga njëkk a daanoo mooy naka ngay demee ci say nawle, ñoom maam Bassine Thiam ne fa, ñoom ndey ñoom Ndiolé Tall ne fa, ñoom Ami Collé théâtre kat yi ne fa, ku ne ne fa. Te yow ñooñu saa boo dajeek ñoom ci xew da nga leen di wan ne du ma seen maas, du ma seen morom, maa leen ëpp personnalité. Ñooñu nekk fa di dajaleel ndeyaa bote natt bu mu yóbbu, nga ni coppeet 1 million yi dem ak moom. Nee naa la Nogay Kara mi nga xam ne lekkul naanul mas pa bois pa ñaamaani yaraani sax génne na 20 000 joxe. Taxatul gumba ba koog yalwaanam. Ku mar naan taxa naan petit bu robinet ubbee di nga rus. Mbathio Ndiaye ñàkkuloo ay nit ñu baax ñoo xam ne soo amee problème, ñàkkuloo juróomi nit ñoo xam ne da nga leen di woo ñu dajale la ku ne 20,000 wala ku ne 200 000, nga war a am 1 million. Mais waroo ñëw ba fu ñuy ketee, Sénégalais yëpp ubbi seeni bët ak ni dëkk bi méttee, nit ñi naan dugal nañu 1 million, ñii naan dugal nañu 2 millions, pauvre yeeg ñi xiif ak ñi ñàkk ñëpp nekk ci ket gi di seetaan di waxtaan. Yow Mbathio Ndiaye ñu ne 1 million ba nee na may, ñu ne fu mu dem, ñu ne yóbbu ngeen ko ngeexoo, xaw ma popp ngeen, xaw ma foo dëkk caajaay, nga ni ko njërëb yóbbu, neewoo pat boole koog toog naan lekk naa samay ginaar, lekk naa samay nangam. Mbathio Ndiaye da nga daanu, da nga daanu ak problème boo mënti fi mu ne nii nag. Kaay nag ma wax la, da nga foogoon ne da ngay defaral sa bopp, yow waroo woon a wax, da nga waroon a noppi. Nii yéeg bi nga yéeg yàqal nga sa bopp, parce que xale yi jigéen yàlla nawloo woon daan ànd ak yow muy diryanke yi, bugguma tudd seeni tur. Xale yi am maanaa, sama xarit ya nga daan àndal ñu am classe, kenn dootu la jege parce que dañ naan Mbathio Ndiaye sàcc la. Lii la mi ngi nii de, indilaat nga sa bopp way woo xam ne moo gën a garaaw sax problème ba nga amoon. Problème mu taatu neen ya génnoon nga xam ne fay na, Yàllaa la ko fayal, suturaal la, taal la, ñu génn say taat, Yàlla suturaal la, taal la, nga am ci te am ci sa sutura. Hee Kaliphone, maa ngi dawal waaye te police ngi sama wet te cat baaxul ba ma egg kër ga.
Diva mu wax.
Salaamaaleykum FC, bonjour, bonjour, bonsoir.
Bonjour.
Bonsoir Kaliphone, grand Kaliphone. Nuyu naa leen yéen ñëpp. Ñu maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Pambaay maa ngi lay jëlaat. Gars yi daa mel ni da ngay dawal oto, TikTok moo la kii. Waaw.
Fay madame Ba.
Donc Kaliphone li mu def nii, li mu def, ñun ñëpp ñoo ko rafetlu, ñun ñëpp ñoo ci kontaan parce que yàgg na taxaw nit, yàgg na dimbali nit.
Pambaay dafa demande.
Man Kaliphone bi ma demee Sénégal tase nañ bu muy doog a jënd motoom bi, mu yor xaalis bu bari, ma gis ko muy def ay teranga. Kon nit bu xamee teranga, teranga rek la xam, moom la mën a def. Donc man duma d'accord ci ñi naan Kaliphone waru ko, warul baax yenn baax yi wala Kaliphone, mais dafa am lu ma bëggoon wax si lii loo xam ni man maa ko dund personnellement ak Mbathio. Tey démb bi Kaliphone di wax ne maa ngi yónnee 1 million, maa ngi yónnee 1 million 500 Mbathio, dama ne Mbathio nee na yaa ngi may doon dégg, yaa ngi fi. Sama beneen copine bi aussi mu ngi woon si beneen téléphone bi, parce que dama ne xaalis bi dina am problème, parce que ñooñu toogoon ngay wéer ci téléphone Mbathio, muy Mame Bassine Thiam ak Djibia Saliou ak ñoo la gën a xam ne Mbathio jubul, ñoom ñoo la ko gën a xam. Mbathio moom moo am sikk bokkam, bu koy bëgg danga koy bëgg noonu, ku koy bañ danga koy bañ noonu, noonu la mel. Man 2011 dama doon clip, ma woo Mbathio fay ko 150 000. Mbathio jël 150 000 bi encaissé ko ba pare, boobu mu ngi ànd ak ñoom Pa Moussa, ñoom Pa Moussa ñoo ma mujjee feccal. Mu ñëw ba gis ma, daal ne ma damay dem lekk maafe. Bi mu demee lekk maafe, ñëwaatul ba tey. Xam nga loolu ko am fit moo koy def. Ñëwaatul ba tey fecc. Dafa yàgg am fit. Fit nag jigut jigéen. Li la fi dal ci àdduna yépp fita la ko may. Li nga la fi dal fii yépp ci àdduna am fita la ko may. Fii ñëppay am problème, ñëppay am bor, ñëppay am ay souci, mais dañuy toog ak seen ngor lijjanti ko. Waaye nekk fii lu ñu ne nii rek ñu tudd Mbathio Ndiaye, amoo gàcce. Yow gàcce, ñun sénégalais yi tey, sénégalais yépp gàcce dafa bàyyi borom jàpp ñu, parce que ñun ñëpp nous sommes des femmes.
Ay jigéen lañ, di suturaalante suñu biir, di jàppalante suñu biir, di dimbalante suñu biir. Yow nga ne yow doo bàyyi. Yow nga toog ak say nawle fii démb heure bii ba mu naan Kaliphone naan maa ngi yónnee 1 million, maa ngi yónnee 1 million 500. Kii toog mun na maa seede, mun naa wax ngeen dégg. Dama ne xanaa Kaliphone xamul Mbaaco. Nit dangay am ngor, nit dangay gore, nit dangay gore, surtout xaalis. Xaalis dangay gore ci xaalis. Xaalis danga ciy gore, danga ciy am ngor. Am ngor mooy tax doo jaay sa ngor, mooy tax doo jaay sa bopp. Kaliphone sonn na. Kaliphone du lekk du naan, chaque jour mu ngi ci live yi di jàppale nit yi, di jàppale ñi am problème, di jàppale néew yi doole yi. Ki am na ko fi feebaroon, Kaliphone pendant des semaines mu ngi ci internet bi di def loo xamante ni nit yi dañ ko war a applaudir, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a pousse. Ñun ñii ñëpp duñu yëg ci live every day Kaliphone, mais dañ koy seetaan. Bu taalee musique sax dañuy ñëw toog ci di seetaan live, mu ñuy bëggal, ñuy seddal suñu xol, muy dimbali ñeneen ñi nga xam ne amul. Rien que la vérité, du fen, du ku ñàkk fayda, du ku jàpp ko. Ay yoo te ne ñu nit am na problème mu takk kiiwam ñëw taxaw. Mais avec ça, toi tu te permets, la personne elle est en tôle, am problème, ñuy wax loolu, ñuy d'accord Kaliphone dimbali ko, ñuy d'accord ñu bi ñu ko commencé ketal 48 millions, ñuy naan du am 1 million, ñu ketal ko ba mu toll fii. Yow amoo loo ciy def di ci fàqit 1 million. 1 million ba boo doo léegi reesul, démb ak tey 1 million bi reesul. Maintenant yow léegi tu dangay fexe yow kii nga tilimal ko, te moom mu ngi doon bëgg a dimbali Ndeya. Léegi yow yaa ngi tax ñu naan ko Kaliphone lan la lay doyee, lan la lay nobee, lan la lay doxaanee? Vous êtes même pas au même endroit. Mu ngi am jabaram, da ngeen mës a dégg mu ngi ñàkk fayda wala mu ngi def fii France fii la fi ñàkk fayda? Il faut arrêter à un moment donné. Leen saa nit ki bu leen bëggee dimbali, bu leen ko timala dara jàpp la lu dul manqué, ñàkk classe, ñàkk fulla, ñàkk fayda. Jigéen dafa am fooy toll, da ngay régler casé wu. Les folies de grandeur là, on les a de côté. Ay kër 1 million, ay showroom ci cher, mu xam doo leen def business plan, xamoo leen noo leen di liggéeyee, bëgg a toppandoo, bëgg a def loo xamante ni amoo leen ko, mënoo leen ko, moo leen di indil yii. Il faut arrêter à un moment donné. Yow ñooñu fa nekkoon say nawle lañ. Diva sa nawle la, Mame Bassine Thiam sa nawle la, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ba pare li ma ci gën a naqari mooy xale bu góor bi di jaayi kii bi nga jiiñ ko ba muy justifié wu, ngay ñëw di wax li ngay wax, te li ngay wax yépp dara du ci dëgg. Nit da ngay am personnalité, nit da ngay la, nit da ngay am fayda, nit doo jaay sa ngor. Il faut être responsable. Yow dafa am fooy toll, boo siiwee yenn siiw yi moo ma toog sa bopp, nit ñëpp dañ laa xam, nit di dégg sa tur, dafa am comportement boo war a yore. Donc Mbathio Ndiaye, il faut arrêter, il faut arrêter de te foutre de la gueule de la République.
D'accord.
Yéeg fii di wax ay poulet, ay pané, ay lu kenn xamul.
Jërëjëf. Dinañ si ñëwaat incha allah. Merci beaucoup, madame Baro, ñu ngi lay nuyu.
Merci.
Aydi, ubbi sa micro. Aïda, xaw ma Aydi. Aïda, waaw.
Kali, na ngeen def?
Bisimilah.
Jàmm. Moom boo man lim yow rek laa bëgg a waxal. Comme ni ngeen gisee Ndeya li mu def ba yéen ñëpp ngeen xool nii, mën ngeen ko baal ba tey, ngeen jàppale ko ba tey, li mu am mu am ko. Xoolee leen ko mbaay, nu mu tudd sax, xoolee leen ko Mbaaco tamit, ngeen jàppale ko, nga xam ne jigéen la rek, dafa xëy na dafa juum, même boo leen ko liiwalul sax, kañootalul même dara, mais ngeen baal ko li mu def rek, ndax moom tamit jigéen la, comme ni nga wax, xëy na yëg nga ay
Mbaaya man mbaaya man nekkuma ci problème.
mbaay.